Waaw, ñoo ngi taxaw ak Pape Sarr, mu tuddee ko Jaasi Pikine, borom jaasi ji. Waaw, borom jaasi, nuyu naa la.
Waaw, ziar naa la Iba Kane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Dëgg.
Di rafetlu sa liggéey bi. Waaw, fi mu toll nii sa site bi moom, fi mu toll nii mun naa jàpp ni mooy numéro 1.
Mooy numéro 1.
Waaw, moo bu Démbalay nag.
Ah.
Waaw, yaay numéro 1, Démbalay mooy 2.
Benn la, benn la.
Benn la, waaw. Ma lay nuyu bu baax a baax, di rafetlu tamit sa liggéey, di rafetlu tamit xam nga li ngay def, parce que gis naa temps yi sortie yi yëpp jaar na yoon.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, di nuyu ñëpp, di rafetlu tamit teewaay bi fi am tey.
Waaw.
Tey mun naa ne samay papa ñu ngi fi. Xam nga, sumay ndijaay, sumay grand, sumay frère, ñëpp ñu ngi fi.
Dëgg la.
Parce que tey Paala Diop mu ngi fi. Père Bourkhane. Aliou Ba Magu Bàcc Seras.
Dëgg la.
Abdou Bakhoum. Dégol. Père Ida. Bàyyi ñëpp, Pikine yëpp a daje fii tey.
Dëgg la.
Ñu tànn ma si man Pape Sarr tey. Kon lii tey xol bu sedd la.
Xol bu sedd la.
Waaw, ñu ne moom naa ñëw teew waxtaan.
Yow daal couleur Pikine rek ngay défendre.
Kese, loolu kese la.
Kese.
Loolu kese, waaw. Loolu kese la.
Fu ñu la gis, fu ñu gis mbëru Pikine, artiste Pikine yaa ngi taxaw. Lan moo waral lool? Lan moo waral sa amour si Pikine?
Waaw, parce que tey suma drapeau bi ñu ma tuddee. Keroog Boy Niang dafa ñëw añ si sama gàlle.
Waaw.
Li nit ñi doon dut ak Sénégalais yi lu ñu doon dute ci diggante De Gaulle ak Eumeu Sène.
Waaw.
Keroog sama drapeau bi, mun naa ne dafa defar Pikine.
Dafa defar Pikine, dëgg la.
Waaw, Eumeu Sène fekk na papam si biir loge bi toog ak man.
Waaw, dëgg la.
Mu ñëw jàmm santeeg moom. Mel ni dara xewul te dara musul xew.
Dëgg la.
Kon tey sama drapeau bi ñu ma tuddee tey, dama ciy sant Yàlla.
Waaw.
Parce que tey, waaw, indi na jubóo Pikine ba mu indi lii tey.
D'accord.
Waaw, loolu la.
Waaw, mais Pape Sarr, yow da nga am jaar-jaar mbër, da nga mës a bëree wala nu mu demee? Lu tax nga bëgg làmb?
Non, li tax ma bëgg làmb nag, Balla Gaye numéro 1 la.
Balla Gaye 1.
Waaw, Balla Gaye 1.
Ah.
Waaw, moo doon préparé Dame Souguer.
Waaw.
Comprendre nga?
Ah.
Léegi nag bi muy préparé Dame Souguer, ma daw jàng école dem géej.
Waaw. Ah.
Bi ma dawee jàng dem géej, gis ko fa.
Waaw.
Gis ko rek bëgg ko.
Waaw. Bëgg ko.
Waaw, bëgg ko. Boobu maa ngi woon école 2, man ak ñoom baabooy, ñun ñëpp ñu bokk classe.
Ah. Ndeysaan.
Comprendre nga? Ma ñëw nag après c'est la gis Mouhamed Ndao Tyson nekk foofu di entraîner basket.
Ah. Ah. Ah.
Affaire yooyu noonu nag ma topp Balla Gaye numéro 1.
Ah.
Commencé nag Yàlla def benn salle musculation nekk fa, ñoom layit bu ñuul, layit bu xees, ñoom Mbàkke ba, ñoom Galas Mbër, xam nga, ak ñoom kii nu mu tudd sax, booy melax, ma leen di seetaan contact.
Waaw. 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 Waaw.
Looloo ma duggal ci affaire bi. Te boobaak léegi def na presque 35 ans, yàgg na.
Ah. Ah, yàgg na.
Waaw, yàgg na, 35 ans, 40 ans def na ko.
Kon daal yoo xam nga histoire Pikine démb ak tey.
Bu lépp laa ci xam, lépp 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 laa ci xam.
Lépp nga si xam.
Papa Balde, ñoom ñëpp laa seetaan, ñoom ñëpp laa seetaan.
Ah. Dëgg la.
Mun naa ne tey déggoo laa ci seetaanul ak Falaye Balde ak Pape Diop Boston ak suñu grand kii nu mu tudd Paala, mosuma ko seetaan.
Ah. Ah. Waaw. Moo seetaan.
Waaw, mais ñoom ñëpp seetaan naa leen ba pat.
Ah. Ah. Ñoom ñëpp ku si daaxoon bëre? Balla Gaye 1, Baboy, Tyson, génération ku si daaxoon bëre?
Waaw, Pikine nag Mbacke ba moo ci dàqoon a bëre.
Mbacke Ba.
Waaw, Mbacke ba moo ci dàqoon bëre. Waaw.
Lu tax falul gars yi dégguñu ko?
Waaw, moom dafa génn àdduna, dafa gaañu.
Waaw, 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 yàgg naa ne.
Waaw, moo ci dàqoon a bëre moom.
Ah, moo si daaxoon bëre.
Waaw, moo ci dàqoon a bëre.
Ah.
Ci génération bi, ci génération beneen bi ci topp bi.
Dëgg la. Ah.
Man mun naa jàpp ni entre Jules Balde ak Jules Balde ak Yaya Jammeh
Ah. Ah. Waaw.
ak Yaya Jammeh ak Galas Mbër.
Galas mbër.
Waaw, ak ñoom Galas Mbër ak Mansour Diop.
Ah. Waaw.
Waaw, ñooñu. Mais si catégorie ñoom Eumeu Sène, damay lim Eumeu Sène, Ndiaga Diop,
Ah. Ah. Ah.
Pathé Balde, Yaya Jammeh ak benn mbëru parcelle bu fa nekkoon bu ñuy wax Conke Sine.
Waaw. Ah. Waaw.
Waaw, ñooñu tamit seen bëre neexoon na ma trop.
Trop trop, waaw.
Bu demee ci beneen catégorie xale yi, mu ñëw si ñoom Ama Balde, Boy Niang, xam nga.
Ah.
Mais sama mbër moom, sama lutteur préféré moom Pakola la.
Pakola.
Pakola Balde, waaw.
Ah, d'accord. Bi Tyson andee titre roi des arènes Pikine, da nga jooyoon?
Man moom mooy sama. Non, jooyu ma, jooyu ma.
Ban nga jooy? Boobu bu Eumeu Sène bi booy jooy?
Non, waaw, bu Eumeu Sène bi, parce que man xam nga Tyson miinante wuñu woon noonu.
Ah. Ah.
Mais dama ko doon faral quoi, dama ko doon supporter.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Mais keroog bi mu ko jëlee, comprendre nga, dafa mel ni fi mu toll nii, xam nga, àjjana la ñu yóbbu.
Ah. Ah. Nga jënd la yóbbu.
Waaw, parce que tey xam nga ku wax ñu ne Pikine jël nañu roi des arènes.
Dëgg la.
Xam nga, moom tamit ma koy ñaanal bu baax a baax a baax. Tamit bi mu jógee Pikine ba tey dara ñaawul. Waaw daal, lii daal Iba Kane mooy
D'accord. Ama Baldé dina ko andiwaat.
incha allah am naa ci yaakaar bu baax.
Foo ko teg?
Waaw, parce que gëm-gëm bi ak sañ-sañ bi mu am ci moom.
Ah. Yow gëm nga combat boobu dina am?
Waaw, am naa ci yaakaar. Non, gëmuma ko.
Gëmoo ne dina am?
Non, gëmuma ko.
Lu tax gëmoo ko?
Non, gëmuma ko parce que tey xam nga amoo Iba Kane, man dama amoon benn sortie bi ma defoon Nékoré le Marle.
Waaw.
Corona bi am yàq ko. Ma taxaw ci arène nationale bi ne leen 2025 la ñuy bëre.
Waaw.
Boobu léegi nag tey ñu ngi naat dañu jàpp ni sax man seetkat laa. Mais man jàpp ma daal combat bi am. Voilà, non, jàpp ma combat boobu am, waaw.
Jàppoo Modou Lo Ama Baldé am. Léegi boo Ama Baldé bëroo Modou Lo, fan la jëm?
Non, ba Ama Baldé bëri na adversaire, Gris Bordeaux mu ngi fi.
Tapha Tine mu ngi fi. Lac de Guiers mu ngi fi. Waaw, Lac de Guiers mu ngi fi.
Ah, Lac de Guiers soxla ngeen ko.
Non, waaw, képp ku ci nekk si diggante bi rek ñu ngi la wutal visa États-Unis ba combat bi passé. Waaw, mu bañ la gaañ daal.
Waaw.
Mais combat bu neex la parce que yàgg naa ko wax.
Mais tëral Lac yombul de, mon frère.
Ah.
Tëral Lac yombul de.
Man dama jàpp ne bu jàkkaarloog Ama Baldé, li maamam Fodé du suba doon def la koy def photo.
Ah. Waaw. Da koy photo.
Ne Dembélé.
Ah.
Indi leen kii Pa Góora mu photo.
Waaw, mu photo.
Waaw. Pour suñu làmb loolu moom.
Yow da nga gëm ne Ama day toog ci kaw la Lac 2.
Non, Billaay wallaay, daan Lac de Guiers moo ma gën a leer ni sax daan Modou Lo.
Daan Lac de Guiers moo la gën a leer.
Ñu daan Modou Lo, Ama Baldé. Boobu moo ma gën a leer parce que tey si bëre bi la. Parce que soo xoolee Eumeu Sène, non fooru sax si songu noonu.
Si bëre bi la. Waaw.
Mais xam nga, bi ko Eumeu Sène songee daa daanu.
Waaw.
Te booy bi loolu mooy fooram.
Loolu mooy forum.
Voilà.
Ah, d'accord.
Te du si kàttan, du ci dara, parce que Lac de Guiers moo ko mag.
Moo ko mag.
Moo ko mag. Lac de Guiers moromu Jules Baldé la.
Dëgg la.
Waaw, parce que Lac de Guiers bëri na ak Pathé Baldé. Nga paru. Lac de Guiers boobu, Lac de Guiers 1 mu ngi yore fële, mu ngi yore Sali benn boîte de nuit.
Waaw.
Jules Baldé daan fa Bombardier. Kon tey ku dem ba daan bëreeg Pathé Baldé mbapat nga paru.
Waaw.
Xam nga, man dam koo xam bu baax.
Da nga xam Lac 2.
Waaw, xam naa ko bu baax nag, amuma lan lu may teg ci deram nag quoi.
Waaw.
Dépassé wu ma ko, damay analyser rek.
Waaw.
En tant que Pikinois.
Léegi boo amul Lac 2 nga ne Gris Bordeaux.
Waaw, Gris Bordeaux combat bu neex la. Combat Ama Baldé Gris Bordeaux combat la.
Ama Gris Bordeaux.
Ama Baldé Tapha Tine combat la. Ama Baldé Lac de Guiers, mais man sama choix Lac de Guiers la.
Ce soir Lac de Guiers.
Waaw, ak Ama Baldé.
Ak Ama Baldé.
Waaw,
Boy Niang dem Boy Niang 2 jëm si Balla Gaye 2.
Waaw.
Waaw.
Waaw, combat boobu noonu.
Waaw.
Waaw.
Te ngeen dajaloo 100% Pikine.
Waaw, xam nga tey daan Balla Gaye.
Ah.
Boy Niang daan Balla Gaye ak ko rey la yemale.
Waaw.
Combat boobu sax la gën a jàpp ni combat am ak Eumeu Sène. Waaw, ak li si jot a am. Waaw, mais mu ngi bëri xale bu doy waar. Maa ngi si woo waa Pikine yëpp tey. Suñu réunion bi bu pare, dinañu xam ne Pikine defaru na.
Dëgg la.
Te bu ñu nekkee benn. Waaw, daan luy jafe lay doon daal di bakkan.
D'accord, looy terminer?
Li may terminer mooy maa ngi lay nuyu bu baax.
Dëgg la.
Waaw, di baalu ak Pikine yëpp. Di kontaan tamit ci Ibrahima Diop. Ibrahima Diop ci drapeau bi ma tuddee.
Waaw, borom kër door.
Waaw, di féliciter tamit, di gërëm bu baax tamit kii Kumba Balde. Gis naa teewaayam suñu kër.
Jërëjëf.
Eumeu Sène teewaayam suñu kër ak staff écurie Falla yëpp, gis naa seen teewaay. Gis naa Boy Niang dégol moo déplacé suñu kër la añee moom Boy Niang.
Ndeysaan.
Lii daal laa bëggoon ci Pikine te Yàlla mu ngi ma koy defal. Maa ngi gërëm Ablaye Diop Khass.
Nga jëm si Sokh Franc de le 19 juin.
Non, c'est que problème mooy Sénégal.
Ah.
Si combat boobu la ñuy xamee kuy Sokh.
Kuy Sokh.
Parce que Sokh, Franc li mu yaakaar amul.
Amul.
Mbër la nag, champion la. Mais favori bi yëpp, man lii laa bëgg, Pikinois bu fi am. Ñu favoriser sa adversaire. Jël favori yëpp jox ko.
Jox ko.
Waaw.
D'accord.
Soo xoolee keroog, mooy tax favoriser mbër, favoriser nit baaxul.
Baaxul.
Bakkan xoolal keroog Eumeu Sène Bombardier.
Waaw.
Ah, lan la ñu waxoon? Du fi am dara. Pikinois yi toog won ko ginnaaw. Bu wéet ci làmb ji, mais dafa ñëw daan ko ci bëre. Wane fulla, wane fayda. Maa ngi ñaan daal Pikinois yëpp génn jàppale suñu frère Sokh, ñu dem mu indi ndam li.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Woote bi yàgg nañ ko woote pour ñu gën a defaraat suñu Pikine rek. Xam nga, ñu xàccandoo di dóorandoo, loolu moo gën a indi woote bi. Xam nga, ñu bañ a di xeebal benn mbër.
Ça va.
Ñu nekk ci mbër yu mag yi kese. Ñu xool mbër yu ndaw yi tamit. Ñuy taxawee mbër yu mag yi, ñu koy taxawee mbër yu ndaw yi. Mbër bu ci amati combat, écurie bu nekk fànk ñëw ci fekk la sa écurie, ñëw jàppale la ci contact, jàppale la ci entraînement. Dégg nga, ñu indi ko affaire féetewoo féetewoo, ñu jël lépp def ko benn. Li ma doon xeex, Yàlla dimbali na ma tey, Yàlla defal na ma ko tey. Du dëgg muy combat Ziza Boston ba ci ba mbëru 100 000 ba mbëru 100 millions, ku ci am combat ñëpp dem benn fu ñëw fekk la sa écurie, jàppale la contact, jàppale la ci côté bu nekk.
Waaw, loolu muy lu am solo, ñu Pikine nekk ci ay combat yu am solo, rawatina diggante Sokh Franc, Gris Bordeaux, kii Boy Niang, Balla Gaye 2, fa la ñu toll.
Waaw, comme nii rek. Waaw, suñ ko commencé tey dinañu xool lan lañ si war a liggéey. Li si njëkk mooy combat Sokh Franc. Pokola tamit am na grand combat moom. Waaw, Pokola tamit am na combat bu mag moom tamit. Dañ ci jublu ñeneen ñoom Ambroise ak booy am ci combat dañoo bari, muy Eumeu Sène ak ñoom ñëpp. Waaw, si la ñuy si combat Sokh bi sax moo gën a indi lii.
Dégg ngeen Franc date bi mu ñëw
Waaw, dégg nañ ko. Franc suma rakk la, nit ku baax la. Wax dëgg Yàlla, aw ma dara lu ma ko tontu parce que nit ku baax la. Làmb si làmb rek lay wax. Moo tax aw ma dara lu ma ko siy teg, mooy mu entraîné, préparé, ñu boot suñu rakk, ñu ñaan Yàlla may ñu ndam. Mais amul benn lenn lu ñagas wala lu ñaaw lu may wax Franc parce que suma rakk la. Parce que Alain moo ñu boole. Alain mbokk Franc la, Alain suma xarit la. Ku képp ku xam Alain xam ni dañoo bokk ci rent DKR. Kon damay moytu bu baax li may wax si moom. Waaw.
Nee na xaw ma 100% mon ami 200% mais da koy tas.
Non, loolu dama ko ci woo téléphone moom.
Waaw.
Wax ko ci. Ne ko waroon nga wax ci cadre Sokh saa nga ne danga koy tas.
Kan la
Voilà.
loolu la waxoon.
Tuuti na pour tas ko. Waaw, tuuti na pour tas ko parce que tey Tyson 2 tey moo ko may fii mu egg nii. Parce que Tyson 2 mënul nekk ci 17 victoire, ñaari défaite, ñetti défaite xaw ma, ñëw jël ko. Yaa ngi may dégg? Xam nga Sokh raw ko fuuf ci làmb. Victoire yi Sokh am, Franc amu ko. Du dëgg? Du kon du moom mooy tax suñu Pikine.
Waaw, mais nee na nag gars yi nañ fexe ba nañ am ngor. Ni ñu ngemboo li nga xam ne mooy Sokh di ko indi, nañ am jom bu jour ba, nañ fexe dëggal seen bopp comme bu daanee Sokh ñoom ñu jéem ko ñëw.
Du question daan Sokh rek daje suñu mbër yi parce que eggagul ak ñoom, bokkuñu sax. Déedéet, eggagul niveau boobu. Eggagul sax ci niveau boobu noonu. Déedéet. Yow xam nga ni Sokh, Franc, Ama Baldé, loolu yenul maanaam. Ñu ngi wax Ama Baldé Modou Lo ngay muy jékki-jékki naan nañu am ngor. Ñu ngi naan Eumeu Sène Balla Gaye. Moom mu wax loolu. Na bëri Sokh, contrat am ak Sokh la am, na fexe ba mu génn ci ba pare.
Dégg
Mu doog a xool li mu ciy def.
kenn soog.
Am na yeneen boo yoo xamante ne ñu ngi fii, ay moromam la, ñu ngi fii Pikine. Ñoom Ndiaga Thiam, ñoom ñëpp ñu ngi fii. Bis bu ko Sokh daanee mu ñëw bëre Pokola.
Bu rek booy.
Waaw, dañoo dem ñu géewal ko Pokola Adrien Senghor, par point la daanee Pokola.
Dégg nga.
Ku mënul daan Pokola di nga daan Sokh.
Dina Sokh loolu la 19 lay rek, mais dégg nga juga ca lim ci wax.
Non, Ndiouga man du ma ko tontu. Si lu xam lan moo tax bu nekkoon sportif la wala mbër la sax ma tontu ko.
Sax. Waaw.
Dañ ko fi géewal feeg Balla Gaye numéro 1, Balla Gaye numéro 1 duma ko daan ko.
Déet waay.
Na ma génneel suñu làmb, na génnee benn archive bu Ndiouga Dia waree ci kaw mbër.
Amul.
Dégg nga, man de wax dëgg Yàlla xameewu ma ko ci làmb, Negresco laa ko xamee.
Luy Negresco?
Moom xam na fuy Negresco.
Ah,
Mooy léegi moo nekk police Thiaroye. Man fa laa ko xamee, mais xameewu ma ko ci làmb.
mais nekk na ci biir làmb, marqué ci empreinte am.
Bi ko Balla Gaye numéro 1 duma la bàyyi làmb. C'est que problème mooy ay Balla Diouf mun nañu ëmb Franc ma tiit. Ñooñu ay sportif lañu, def nañu dara ci làmb. Mais du Ndiouga Dia mooy indi mbër may tiit. Franc mun na daan Sokh.
Kon wax jooju kon ay waxu ci la rek.
Non, waxu Ndiouga Dia moo solul tubéy.
Loolu tubéy.
Waxu Ndiouga Dia solul tubéy.
Waaw, mais li wax si am droit Pape Sarr?
Amu ci benn droit parce que daa deful dara ci làmb.
Ah, kon làmb, kon ku deful dara ci làmb rek war a wax.
Deful da non, war na ci wax, mais moom daa deful dara ci làmb. C'est que problème mooy suy indi mbër, man sama xel day dal parce que barki Seydina Mohamed moo gën a cuune parcelle.
Ah, kon moom su indee France xel day dal.
Sama xel day dal su ko ñoom Balla Diouf indee wala doomam boobu sax nga xam ne def na dara ci làmb, am na 4 défaites benn victoire.
Waaw waaw
Doomam boobu noonu Serpent Noir si 4 défaites la toog ak benn victoire la am nii.
waaw.
Ah, kooku bu indee mbër sax mun sama xel mun na dal.
Waaw, mbokku internet Iba Kane TV, maa ngi toog ak Pape Sarr. Pape Sarr, temps yi maa ngi yow neexul woon de. Nu mu demee noonu copain?
Non, yow suma grand nga. Non, bul egg si foofu.
Mais Pape Sarr, nu mu demee noonu?
Non, yow suma non, yow suma grand nga, bilaay, yow suma grand nga.
Réeroo la woon quoi.
Waaw, yow suma grand nga quoi.
Mais nuyu naa la mon frère.
Maa ngi lay fay bu baax, Iba Kane, di la nuyu bu baax.
Na dégg naa yaa ngi waajal lu tàng jër.
Waaw, maa ngi waajal lu tàng. Dafa Yàlla dafa def nag dama ñëw nekkoon ak Rent DKR.
Waaw. Waaw.
Waaw, ma déggoon ci lu bëri Rent DKR.
Waaw.
Mun naa la ne Pape Sarr njiit bi la, parce que soo ne Pape Sarr njiit bi la rek, frère Jimbo la, frère Alain la.
Dëgg la.
Yàlla def na avance su dafa am kenn ku may waxal. Avance su Rent DKR.
Waaw.
Amul benn promoteur boo xam ménagère boo xam ne mus naa tegoog yow loxo. Man maa doon dox combat yi. Mu taxaw, Jimbo ñëw fay ménagère bi.
Dëgg.
Te mbër yooyu ñu tëgg, amul kenn ku ñu si desel dara benn.
Dëgg la.
Si ñii di wax. Ñaareel bi, damaa ñëw Iba doon taxawal ay combat, fekk yenn combat yu mag yi taxaw. Mais su combat yu mag yi taxawul woon, ñii man bokk naa si ñu koy tëgg te pare naa ko.
Dëgg la.
Du dëgg li may wax ni tey am naa benn sa mbokk journaliste yi ñaar, muy Fadel ak Fadel ak kii ki muy àndal, beneen journaliste bi, Medoune.
Waaw. Waaw, Fadel mel Médoune. Waaw.
Am na lu mu leen woon, lim leen woon te tëgg na Sa Thiès, lim leen woon tëgg na Eumeu Sène, teg nañ ci seen bët.
Waaw.
Du dëgg. Kon lu ci des mooy ñu ñëw jàppale ma, ñu bàyyi wax ji. Léegi nag dafa am ay polémique ci samay mbër yu ma tëgg.
Waaw.
Ay xale yu ndaw lañu.
Waaw.
Iba Kane doo gis ku ko fi def. Man maa fay mbër 100 000 may ko bologu ticket bu 200 000.
Gis naa loolu.
Commencement lamb ren ba fu may bëree grand combat, képp ku dugg ci stade bi, sooy duggaale di nga duggaale bologu ticket boo xam ne Pape Sarr moo la ko may.
Pour 200 000.
Billahi wallahi watalaay, lii maa ko garanti mbër yëpp.
Mbër yi ngay tëgg saison ren bi.
Voilà, kon ñooñu di dem di yàq, nañu bàyyi li ñuy def. Mbër yi ma tëgg bokk sama journée man, ma signé leen, jox leen sama avance, te amul kenn ku ma si dogal njëkk. Xam nga fii da ngay waxaale ak mbër 200 000 jox ko 25 000. Man képp ku ma jubóol ci 400 000 jox naa la 200 000 jox sa ménagère. Amul benn ménagère buy taxaw fii gudduñ toll nii ne desal naa la dërëm.
Mais lu tax gars yi bëgg gor say tànk?
Munuñu ko, parce que xam na ni man su ma xamee ne yaa ngi dugg samay affaire, bul sonnal sa bopp. Fii doo fi am jàmm.
Dëgg la.
Parce que musuma dugg seen taxawal combat dem leen di déranger, loolu moo leen metti.
Xanaa da ngay déranger.
Damay déranger.
Déranger moom si naka, si naka?
Xëy na dañoo foog ni non, dañoo foog ni. Mais nag damay gërëm bu baax suñu père ba mu ngi maa ngi gis muy jàppale xale parcelles yi.
Waaw.
Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, ba pare di ñaanal Papa Sow moom it ak suma frère jamaïcain. Nañu bàyyi li ñuy def. Dafa am benn waay boo xam ne dama ko tëgg ku ñuy wax Ramdan Junior, benn booy.
Waaw.
Ramdan Junior boobu maa ko indi ci làmb su rent DKR. Léegi dañuy jubal ci benn grand frère am boo xamante ne naan Pape Sarr amul date. Léegi Ramdan Junior laay wax, même bu ma jëlee fii date bi sori, man libéré naa ko.
Waaw.
Was libéré naa Ramdan Junior mu bëre ba pare doog ma bëreel.
Libéré nga Ramdan Junior.
Mbër yi ma jox avance yëpp pour ma woon ne man yëg-yëg ak coono bi ma doon am ci mbër yu ndaw yi ba tey ci laay nekk.
Dëgg la.
Dagg naa sama licence, jox naa leen sama avance. Su ma daggee sama su ma ñëwee ñu jox ma date, mu leer ma date bi day dem 6 mois. Bépp mbër bu ma engagé, lii man maa ko wax, ñëpp di ma dégg, bépp mbër boo xam ne yaa ngi ak sama avance, boo gisee promoteur na la tëgg ba sama date jege nga ñëw bëreel ma.
Kañ sa yow kañ nga lan ngay waajal gars yi, ban combat?
C'est que problème mooy dama defar sama combat yëpp ci 3 fan. Spécial, ñaari spécial yi, parce que dama si bëgg décorer Baboy.
Baboy le roi, le lion.
Baboy waaw, dama ko si bëgg décorer. Dégg nga, mooy sama invité d'honneur.
Ndeysaan.
Waaw, benn bi nag, beneen drapeau bi nag, drapeau Papis la bu 1xBet.
Papis wan menn.
Waaw, maa ko fi indi de, 1xBet maa ko indi ci stade bi.
Yaa ko fi andi.
Billahi wallahi,
Mais li loolu rëy na de.
xBet laay indi fii ci stade bi.
Mais yow xanaa ay millions yi millions lañ leen nar a jox.
Non garaaw, loolu du mi ay millions, mais xBet moom directeur bi moom di ngeen ko gis ci stade bi bu soobee Yàlla.
Waaw. Ah.
Kooku ay contrat.
Mais sa noonu bu ñu xamee foo jëm baax daa di nga àgg.
Non, dama ne la man waay man even kii de kii Iba Kane, man tàkkosaan yu garaaw yi am Pikine yëpp dama koo gañe ci digg géew.
Continuel ak kan?
Damaa ànd ak Eumeu Sène Lac de Guiers, taabu ma awma góom.
Waaw.
Damaa ànd ak Eumeu Sène Modou Lo ci digg géew. Damaa ànd ak Eumeu Sène ak Gris Bordeaux. Damaa ànd ak Ama Baldé Baye Peul.
Dëgg la.
Événement yu garaaw yëpp yu tëj stade dam cee nekk, xoosuma xuriwuma.
Dëgg la.
Kon ñii li ñuy def nii, nañu bul ñu sonnal seen bopp. Képp ku seetaan tàpp ci YouTube bi dégg sama yaay li mu wax ci man, si yeboo nga def ci man ndànk. Damaa bëgg nag ñu jàppale ma, ñaanal ma, jéem maa bàyyi, ñu jéem a faqasal ba bokkuma ci association promoteur, ànduma ak benn promoteur. Sama làmb mooy yooyu ñuy jox journaliste pour ñu dugg, nu mu tudd?
Accréditation.
Mbër journaliste du ko takk, fu journaliste jóge na ñëw dugg.
Du ko teg. Doo def pay-per-view.
Du ma def loolu. Léegi nag jaaykat, bépp jaaykat boo xam ne yaa ngi ci stade bi, barki Seydina Mohamed nga ñëw di daan sa doole, doo dagg ticket.
Doo dëgg tigi.
Loolu may naa la ko, may naa leen ko, ma woon leen man damay jaamu Yàlla, damaa yàgg topp di sonal nit.
Mais ban grand combat lay nekk ak ban date?
Bu ma am baax na. Instant nii grand combat damay xaar tey nu mu tudd bir Njambe ñëw mu jox ma date bu ma am baax na.
Waaw. Waaw, baax na.
Xëccoowuma dimanche, xëccoowuma dara. Man date pour ma leen di libéré rek.
Waaw.
Ñooñu di wax di yàq, dama leen di libéré. Xëccoowuma, nañu jël ba date yëpp jeex.
Waaw.
Su date yëpp jeexee naa tëggaat déwén, garaawul. Man garaawul ma loolu.
Dëgg la. Mais dañuy dugg ci actualité làmb. Waaw, mais copain, da ngaa sol ndox xanaa moo tax demoo Gàmbi? La moo la tere dugg Gàmbi?
Non, dew ma Gàmbi. Non, man dew ma Gàmbi parce que tey ñëpp gis nañu suma ñaari rakk ñoo fa daje.
Ah. Eumeu ak Ama.
Ëmm ak Ama.
Waaw.
Léegi si fan laa war a dem?
Ah, man maay posé question, fan nga war a dem?
Fan laa war a dem?
Man maa la posé les questions la.
Ama sama rakk, Eumeu Sène sama rakk, fan laa war a féetee? Fan laa war a taxaw ñu may ŋàññi? Nit ñi nga xam ne léegi lu baax sax boo ko defee ñu wax. Looloo ma teree dem ak combat yi may taxawal fii. Mais déggoo li ma ni, est-ce que combat bii nii, combat bi bañu ma ci sax dem kaso. Loolu moom réunion nañ ko Pikine, waxtaan nañ ko ñun ñu Pikine. May tuñu sax nit jóge ci àll ba romb ñoog tisatu Modou Lo. Tit barke Seydina Mohamed.
Déedéet, ah Pape nag, mais Pape sport la ñu nekk.
Non, lii du sport de.
Lii nekkatul sport.
Waaw, yow tamit sportif
Non, nekkatul, déglu, nekkatul sport. Non, yow yaa gën a seetaan cosaan bokk jëf.
Yàgg na.
Régional ba. Ñaata édition lañ ko fubal? Trois éditions. Munul egg.
Munul àgg.
Te fa la Modou Lo dëkk. Ama Baldé cosaan la dëkk. Boobu cité police amagul.
Dëgg la.
Gis nga match boobu. Moo wuy si combat bi.
Doo leen may ku sol t-shirt Modou Lo.
Mayetuñu nga ñuy romb ak t-shirt Modou Lo biir Pikine. Mayetuñu loolu wala toog ci ay grand place di sous-estimer suñu mbër fii. Loolu jeex na pour ñoom rek. Ñu xam combat bi fu mu ñu toll. Combat bi mooy gën a raw ba Boy Niang Balla Gaye. Barke Seydina ma te maa ngi koy wax, xale bu commencé am 5 at bay am 50 ans. Fii bu midi na la fekk ci stade bi.
Kon xanaa gars yi di wax moo Ama daa blessé, day dugal médical, koo fekk ngeen koy wax lan ngeen koy def?
Non, loolu garaaw, loolu ñoom nañu wax lu leen neex. Nañu wax lu leen neex.
Mais yow loo ñu mën a wax si loolu? Coow li bari na.
Non, loolu non, Ama Baldé dafa nekkul sax Sénégal, dégg nga?
Nekkul?
Nekkul Sénégal. Ama Baldé bi mu jógee Gambie ba tey ñun mënuñu ko gis. Du dëgg. Ama Baldé ñàkkul fayda, ñàkk fayda yooyu. Ama Baldé bu gaañoo day dem dugal, dañuy xam ne kii nii ngorom la, mais nañ ko ñaanal jàmm. Deuxièmement bi maa ngi wax ci buur géwél. Buur géwél.
Waaw.
Dafa déconné. Dégg nga? Jour yow de wax dëgg Yàlla kenn du la gérésé.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp daw nañu ci waa jàmbaar yi. Dégg nga? Ñuy ñëw di leen di dëkk di ñëw di analyser di wax lu leen neex. Ah, man de avertir naa la ko de, man suma nit nga.
Nan la buur géwél déconné?
Buur géwél nee na Ama Baldé bii mu gis parewul pour daan Modou Lo.
Waaw.
Ama Baldé bii ma gis parewul. Moom ak Fadam 2. Ñun vidéo yi adduna bi yëpp ko seetaan. Yaa ngi may dégg, am na vidéo yoo xam ne ay maire yoo xam ne ñu ngi foofu, ay saaga lañ ko saaga, dañ koo dagg. Mais nag yooyu yëpp duñ ko, man li ma lay avertir mooy di la ko ñaax comme suma frère nga. Sa tànk bu mu teg ko ñu fàllaay. Xaw ma nag muy yow muy Fadam. Dam lay ñaanal pour sa jàmm laa lay utal, sa tànk bu mu tegu ko ñu fàllaay.
Loolu mais combat bi dafa.
Non, tànk buur géwél laa la wax. Bu mu teg ko ñu fàllaay, bu nekkee bëgg na jàmm. Teel naa ko wax pour ñëpp dégg, képp kuy mbokkam. Man de wax dëgg Yàlla du ma ko def dara. Mais dama koy aar. Tànkam daal bu mu teg ko ñu fàllaay.
Xanaa coupe du monde ngeen di bëre?
Non, du coupe du monde, lii combat bi.
Ah.
Ñii xamuñu sax. Billaahi wal kitaabi. De dégg ma wax baat bu ñaaw Modou Lo, xam la la ñu sekk. Mu ñëw fii ñu duma ko daan ko.
Mais 200% Pikine dina si jàpp.
Ba mais bu baax a baax, 200 yow boo egsee fii kay jeex na. Boo egsee ci Pape Sarr rek.
Waaw.
Egg nga ci 200%. Yaa ngi may dégg sax. Pape Sarr bii di wax ci Ama wala Eumeu Sène wala Boy Niang, amul kenn ku ma bokk sa staff. Tey laa leen wax ci affaire staff. Ama Baldé, écurie Falaye Baldé dañu doon def assemblée générale. Ñu ne ku bëgg bokk ci poste bi da ngay joxe 10 000. Ma joxe sama 10 000, joxel ndam si Yàlla si Samba Sarr 10 000.
Ndeysaan.
Joxel Bayla sama rakk 10 000. Ñu ñëw ber ñu ñun membre yi, ma ne leen soxlawuma benn poste parce que bëgg naa su ma eggee kër Eumeu Sène ah firi, bu ma demee kër Boy Niang firi, man bokkuma ci benn staff.
Dëgg la.
Affaire staff bi ñuy wax Pape Sarr nañ ma ko teggil, man Pikinois laa.
Ba léegi ragaloo combat bi bañ a am ak violence yi?
Si biir digg géew, man li may ragal mooy ci digg géew bi.
Ñu dóorante ñoom ñaar.
Si digg géew bi.
Ah.
Man laa wax nii ba li ma lay wax nii laa wax nii. Dugg si stade bi am na de. Mais pour lamb ji ñu bëre ko ci digg géew bi. Su ma juumul gis nga gars yi nekk ci Modou Lo di wax yëpp. Barke Seydina Mohamed, jouru lamb ji du ñu topp Modou Lo. Xanaa Serigne Ndiaye wala Papis ñooñu d'accord nañu. Mais waa jooju accusé Pokola pompe à gaz bi. Billaahi wallaahi watalaay, man du ma ko wax dara de, mais na jàng athlète, jàng daw. Parce que Pokola bii nga tiiñal nii, yow ñu gis la ci vidéo yi nga yor sa pompe à gaz, man du ma fajal sama bopp de. Pokola bi nga tiiñal noonu tuumaal ko. Si boo soo Yàlla indee fii stade ba Yàlla tegal leen nga xool Pokola mu xool la, si boo nga jàng athlète, si nga yow nga jàng daw de. Parce que xam naa booy bi de da koo tuumal ne dañ koo daje ci féeri ba Pokola. Man dew ma Gambie, mais vidéo yi laa amee samay preuve. Dama xool vidéo yi ñu gis pompe à gaz. Moom mu yor ko ci loxom moom waa jooju. Bi ne Pokola moo ko yore. Yaa ngi may de Pokola gis nañu ay vidéo yoo xam ne ay ndoxu taw yooyu. Si féeri bi la doon sangoo di ko xëppoo. Xam nga yaa ngi may dégg sax ñu ma dégg ay yuuxu Ama ye, mais moom mii ne Pokola. Pokola moo yoroon pompe à gaz bi. Billaahi wallahi si boo mu ànd ak parcelle yëpp. Bis bu ko Yàlla fekkee fii ci arène nationale bi mook Pokola. Bu ko Yàlla fekkee fii mook Pokola. Billaahi wallahi watalaay. Ñun xam nañ ni ñun ñëpp kaso lañ jëm. Parce que lii dafa ñaaw. Sooy wax ci doomu jàmbur na nga wax lu la leer. Dégg nga ay génne ay pompe à gaz, ay génne arme. Pokola yor loxo yu weex tal. Ah. Xam nga li ma la Xam nga yor kii yom nga taxaw naan ay pompe ba papi yi sa ngi nii mu ngi koy tuuñal ne ko non Modou Lo neewu fa. Seetaan leen vidéo yi. Am na fu mu doon wax ba tudd Modou Lo, papi yi moo koy dànkaafu woon ne ko day fen.
Dëgg
Woon na ne ko da ngay fen.
Mais pa gis nga leen ñoom ñaar Gambie. Gis nga Modou Lo. Modou Lo moo ko Ama ku gën a oos actuellement?
Ku gën a oos Ama Baldé.
Mais gars yi nanguwuñu loolu de.
Non, Ama Baldé. Man dinaa gis sama rakk naan ay Modou Lo di xool ay Modou Lo, du ma ko sax seetlu.
Seetlu woo ko sax.
Barki Seydina Mohamed du ma ko seetlu.
Calculé woo ko.
Foofu xam nga kan moo fay bëre? Sama kan moo fay bëre? Muy waa kër Moussa Dioum yi. Waa kër Moussa Dioum ñuy bëri dañuy xoolal dawal kabooy. Dawal kabooy génnee indo. Mais Moussa Dioum bii da suba balaa may am lu may metti rek ñu ñëw fii di tuus tuusu Moussa Dioum. Boobu ci dundam la gënoon a jekk ci dundam.
Ndeysaan.
Ñun xam nañ nu mu demee de, dëkkuñu foofu de, waaye xam nañu coono yi fa Moussa Dioum jëlee. Bi fa xale boobu di gaañu si dëj bi foofu di fa daanu. Am na mbëri fii tuus tuusam ñëwuñu si dëj ba.
Waa léegi damay révéler seen secret. Dégg naa yéen ngi waajal réunion bu doy waar avant combat bi. Loolu am na.
Incha allah, incha allah ñu koy wàcc.
Waaw, lu tax nangu leen si nandal kenn?
Non, dañ ciy nandal mooy dañoo ñëw pour grand place yëpp. Grand place yi nekk Pikine yëpp.
Yéen a ngi da ngeen di wër.
Yëpp la ñuy wër. Tali bu mag, tali bees, Icotaf ak yooyu. Interdit nañ fi tisatu Modou Lo. Ak ay taxaw fii di werante ay jotaay ay Modou Lo yooyu. Ñun Pikine lañ dëkk. Soo koy werante da ngay dem ba interdit nga wax ko fa. Loolu jeex na fii ci Pikine gudduñ toll nii.
Jërëjëf Pape.
Billahi combat bi.
Ah.
Combat bi di nga xamante ne yaa ngi di ay dof lañu. Dof du tëgg làmb génnee ay centaine de mille. Loo leen tëgg mun naa ko tëgg. Dof laa. Loo leen tëgg sa association boobu noonu ngeen ne làmb xaalis. Barki Seydina Mohamed bu génnee ci contrat bi bu ñëwee ma fay ko bëreloo ko. Barki Seydina Mohamed Modou Lo billahi wallahi watallaahi bu génnee ci ñaari contrat mi na ma booleeg suñu papa Biram ñi nga ma fay ko. Barki Seydina Mohamed bëreloo ko. Man Pape Sarr dof bii Lobaat Fall, surtout Lobaat Fall la, surtout Lobaat Fall la.
Ku nekk sa ginnaaw. Dëgg la.
Dara jomb ma man, dara jomb ma.
Yaa téye woon Ndakaaru ak li ko wër.
Dégg nga, 329 personnes la yóbbu Màkka, bàyyi fi 700 carte grise, bàyyi fi Cité Lobaat.
Ndeysaan.
Dégg nga, kooku si ay tànkam laay dox. Kon loolu bu ma amul lii ñu wax ma ko, dara jomb ma.
Rendez-vous le 5 novembre.
Maa ngi woo ñëpp fii. Baax na. Bii saf na de.
Sama gaay maa ngoog. Salaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, maa ngi taxaw ak Aziz Cissé, manager Modou Lo. Ah, ñu nar a waxtaan nag si lu bari si actualité de la lutte. Bi si gën a fës mooy combat bi ñu jóge diggante Ama Baldé ak Modou Lo, coow li bari woon na lool. Ah, sama première question mooy As, nan nga yeewoo le lundi 6 novembre?
Waaw, yeewu rek sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax, julli ci Yonent bi, sant suñuy waajur, ñaari waajur, di ñaanal askan bi yëpp ñi nga xamante ne si dañuy ñaanal, dañu doon ñaanal fu ñu mënti toll, plus particulièrement waa Saloum yi nga xamante ne si rawatina waa Nioro fa laa dëkk. Donc ñoom seen bët du jóg ci Modou. Bon, ak yeneen tudd Saloum bi yëpp, ndax ñu daa bëri ñoo xamante ne si dañuy ñaanal te xamuñu leen, am cofeel ci mbër mi, di jël seen kurus di jàpp di wàccee ay kaamil di ko ñaanal, dañoo bari.
Dëgg la. Ah, dëgg la.
Moo tax saa yu tàmbali ay waxam sax ak ñun ñëpp ci ñooñu la ñuy tàmbali.
Dëgg la.
Waaw, loolu la daal.
Ah, na nga yeewoo le lundi 5?
Boobu biddanti laa def nag, ndax damaa guddee tëdd, sonnoon trop.
Aha.
Waaw, mais yeewu daal, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Aha. Aha.
Waaw, jënd woo Abdoulaye Ndiaye mu yónnee ma benn xar bu baax, ma wàcce ko daal.
Aha. Nga
Loolu yëpp ci cant daal, cant suñu borom bu baax.
ànd ak bi arbitre bi sifflé yëkkati loxo, ah, Modou Lo, nan nga def?
Non, c'était évident mu yëkkati loxo Modou, parce que bañ bëree quatre appuis am na.
Ah. Waaw.
Deuxièmement, am na intrus bu dugg ci biir stade bi tas làmb ji. Donc yooyu yëpp c'est à la faveur de Modou.
Waaw. Aha.
Donc loolu lañ doon xaar ci arbitre bi quoi.
Loolu nga def. Après nan nga def, da nga jubilé de?
Waaw, bien sûr dañoo jubilé quoi, sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Ah, da nga libéré wu.
Waaw, libéré wu quoi, sant Yàlla. Ndax
La sa xel si lan la njëkk a dem?
donc sant Yàlla rek.
Aha.
Bon, li mu dem mooy li ma leen waxoon rek, compétition lañ doon préparé.
Waaw.
Wàcce nañ benn bi, dese nañu beneen. Li ñu naan ku tëb ci xal, tëb ci dal ci xal, dese na la beneen tëbin.
Aha. Waaw.
Donc ñu ngi waajaat beneen kii daal. Li ma leen wax, compétition la ñuy waaj daal ñun.
Ah, Modou Lo nan la préparé Ama Baldé, nan la ko préparé? Loo ñu si mën a may?
Non, comme li ma la doon wax rek, Modou Lo sportif de haut niveau la.
Waaw. Ah.
Tàkkusaan bu nekk am na ko.
Dëgg la.
Kon yooyu waratu ko jaaxal préparer combat.
Ah. Ah, mais bi mu ñëwee si mbeeku dañu gis ne Ama Baldé da ko ëpp maas.
Am
Supporteru Modou Lo yi sax seen xel commencé woon na ñaaw. Yow sa xel daloon na?
Yàlla xam ne sama xel daloon na.
Aha.
Parce que man li ma mës a jàpp mooy Modou Lo moo ëpp doole.
Waaw.
Moo dàq bëre. Moo dàq xeex. Man loolu laa mës a gëm.
Modou Lo moo dàq bëre.
Moo dàq xeex.
Aha.
Moo ëpp doole.
Moo ëpp doole. Si yow loolu rek nga ko tegoon.
Foofu rek laa ko tegoon. Ba pare am na confiance, am gëm-gëm.
Am ngëm-ngëm. Moom fan la préparé combat bi?
Fi ma leen wax rek.
Lac Rose.
Non, unité 15.
Unité 15.
Géej ak waa Jàmbaar, waa Rock Énergie, waa Parcelles, 100% Parcelles.
Dëgg la.
Ma leen nuyu de passage, ñoom Papa Sow, ñoom Talfa, ñoom Franc, ñoom Mbacke Faye, et cetera, ku lim Dioum, ñoom Laye Pythagore, ñoom ñëpp ñëw nekk ci li ñu war a nekk.
Waaw.
Ñoom Suka coach yi, ñoom Pape Mbaye, ñoom Père Ndiouga, ñoom Ibou Diouf.
Dëgg la.
Xam nga ñoom Lato, ñëpp jàpp ci rek. Ku nekk nekk ci li nga war a nekk. Coach yi nekk fii, staff bi nekk fee. Ñoom Papis tamit, ñi nga xam ne ñooy cumukaay bi, ñoom Sa Touba, gars yi tamit nekk ci rek.
Waaw.
Loolu kese la. Équipe la daal.
Arbitre sifflé, arbitre sifflé, mu am léwatoo bu ndaw, Ama Baldé dagg léwatoo bi, sànni coup, sa mbër riposté, jaxasoo bi foofu na la ngeen xelaloon seen waay?
Non, li ñu lay wax mooy dañ ñëwoon bu sifflé, Ama attaquant la.
Waaw.
Bu sifflé, ala kulli aali day attaqué, ndax ndox du bàyyi yoonam.
Aha.
Champion la, ma koy nuyu de passage.
Waaw.
Lim daan lim gëm moom it rek la indi. Gëm na ne moo mën Modou. Gëm na ne day doon roi des arènes.
Aha.
Mais tamit ku gëm Yàlla la, ba ndogal bi ñëwee da koo nangu.
Waaw.
Ñu ko ciy félicité ci loolu, grandeur boobu. Donc moom li mu doon def la def.
Waaw.
Modou dañ koo ñaan ne ko combat bi dafa jar recul.
Waaw.
Dafa laaj recul, bu doxee reculer.
Waaw.
Dem latéral, dem gauche.
Waaw.
Bu ñëwaatee day ñëwaat force, bu ñëwee dajal ak moom.
Dajal ak moom.
Loolu rek lañ préparé woon.
Mbot bi nan la ko Modou teggee?
Non, Modou du ko ñuy mbot.
Modou du mbër bu ñuy mbot.
Non, non. Boo xoolee action boobu, Franc ci la daanee lu mat cinq combat am yëpp. Boo ko mbotee da lay mbaar, ngeen tëb bëre, da lay wër ndomb rapidement, parce que dañoo liggéey ci souplesse ak vivacité ak yooyu yëpp. Donc soo tegee yenn action yi, buñ la ëppee vivacité, su ngeen àndee moo lay njëkk jóg. Su jógee day wër ndomb rek, takk, liggéey li muy liggéey, jóg.
Kon foofu xanaa Ama Baldé ba bëre cuune la fa def.
Non, du bëre cuune de.
Ah.
Problème de rapide, xam nga yaa ma ne Ama moo ëpp masse.
Waaw.
Moo du wàññi poids.
Ah.
Modou mooy ëpp rapidité, ëpp vivacité.
Wàññi poids bi yéen a koo digal wala da ngeen xool adversaire bi?
Non, loolu moom am na yoo xamante ne si décision personnelle lay doon ci moom. Waaw.
Li gën a jaaxal waa Sénégal, Modou Lo bu muy ñëw ay butéelam yu ndaw rek la doon diwoo. Mystique, Modou ñëpp xamee woon ko mystique. Pourquoi Modou côté boobu wane wu ko bi yoon, wala ci biir kër ga la ko doon defee?
Non, am na yoo xam ne kër ga lay des. Loolu moom déggoo li ma la wax, am na yoo xam ne décision personnelle la.
Waaw.
Lamb ji dafa ne woon moom moo ko jëlal boppam.
Waaw.
Donc li mu bëgg rek lañ koy defal. Waaw.
Moom loolu la leen conseillé.
Voilà.
Li ma bëgg ngeen may defal.
Effectivement. Gis na ne bagage yu ndaw ñoo war a ñëw, bagage yu ndaw ñoo war a ñëw.
Waaw.
Waaw.
Ah, d'accord. Mais kon Modou mystique na.
Ah.
Kon Modou mystique na.
Kon lamb ak mystique la ñu wax, moom l'essentiel li dal xelam def na ko.
Def na ko.
Waaw.
Dëgg la.
Li dal xelam def na ko waaw.
Bu mu wëree ndoom mu Ama Baldé muy dóor Ama, loolu foofu lan nga sentir?
Non, parce que c'est la première fois ma gis Modou wër ndomb sax.
Waaw.
Bëri boobu, waaw.
Aha.
Donc li mu war a def rek la def.
Aha.
Modou lu mu def rek damay jàpp ne noonu la.
Ah, noonu la.
Waaw, moom lu muy def rek damay jàpp ne noonu la.
Nan nga gisee Ama Baldé si forme physique am d'abord?
Non, indi na lu mu war a indi yëpp.
Aha.
Di champion, di yaakaaru làmb.
Waaw.
Bu ñuy wax ci làmb kese, yaakaaru làmb la.
Dëgg la.
Dafa war a doon roi des arènes.
Waaw.
Comme na déglu li ko Pathé Baldé wax.
Waaw.
Ba Modou Lo tàntee dafa ñàkk. Mais dafa dem toogaat ci ay tànkam, dellu ci géttam, liggéey. Pathé loolu la ko wax, te loolu rek mooy dëgg. Parce que yor na taayu mbër bi.
Waaw.
Doomu mbër la. Mën na bëre, am na doole, macha Allah, am na fit. Te dëkk ñoo bootu ci ginnaawam.
Dëgg la.
Kon moom yaakaaru làmb la. Ba ma pour mu yegg day yomb. Mais comme li Pathé wax rek.
Waaw.
Reculer wu, toogaat ci ay tànkam, entraîné wu waat, waajalaat boppam. Bu génnee ñu bu génnee rek ñu xam.
Yow ci biir combat Ci biir combat bi la moo manqué Ama?
Ama lu ko manqué?
Ah.
Non, bëf man nag du ma technicien ci côté boobu.
Waaw.
Waaw, du ma technicien ci côté boobu.
Ah.
Mais xamoon naa ne man daal Modou pare woon na quoi.
Yow mosoo gëm benn yoon Ama day daan Modou?
Non, loolu mosuma ko gëm, mosuma ko gëm.
Mosoo ko sax naanee ndox?
Non, mosuma ko naanee ndox, wallaahi mosuma ko naanee ndox. Du ma ne nag du am.
Waaw.
Ndax ndogal suñu borom la, mais man personnellement su combat Modou bii rek la bëree, mosuma cee tiit.
Mosoo see tiit?
Déedéet, wallaahi.
Mais avant combat gis naa la ci biir géew bi, ñu téye leen, ñu waa kër Ama Baldé nekk ci biir lu yàgg, yéen ngeen nekk ci biti, mënu leen dugg. La moo xewoon instant boobu?
Parce que ñun tamit dañoo bokk ak waa CNG, dañ leen jox cër.
Waaw.
Parce que yoon mayeewul Modou Lo ak Ama Baldé ñoo bokk tàkkusaan bi.
Waaw.
Ama Baldé mi ngi këram départagul. Modou Lo mi ngi këram départagul. Ñoom jël nañ seen cumukaay teg ci digg ëtt bi.
Normalement soit bu dee lu ñëpp bokk da ngay def pousse joxe sa morom, mais ñoom dañoo toog ba heure ba def li ñuy def ba pare ñu ne ñun du ñu dugg. Mais dama ne tamit comme lamb ji jàmm la laaj, nañ def jàmm, nañ toog rek def li ñu wax. Mais waa CNG nee naa leen lii du yoon. Mais dañ ne ma bàyyil mu sedd, ma ne gars yi sama waa kër toog leen ma si bàyyi leen noonu ba ñu pare.
Ñu dagg la 700 000, dagg ki nga xam ne mooy Ama Baldé 3 millions 600 mille. Loolu dagg-dagg boobu la, ban njàngat nga siy def?
Non, lamb moom am na dagg dagg yàgg na ci quoi.
Waaw.
Toujours rek di ñaan tolérance. Parce que mbër yi tamit dañuy ànd ak ay nit ñu jëli ay butéel respecté, mënuñu bañ a def li ñu leen di def loolu.
Waaw.
Donc certes loolu rek moo tax quoi. Toujours daal di ñaan tolérance rek quoi, ñu wàññi dagg yi ndax booy combat bi yàgg na, métti na. Combat bu duré 4 ans, 5 ans. Booy yoratuñ dara.
Waaw. Dëgg la.
Comprendre nga, métti na trop, seen ngor rek lañ demee. Booy seen ngor rek lañ demee.
Dëgg la.
Mais xam nga mbër nga bëre ba pare ñu dagg la 3 millions et quelque.
Waaw.
Ñu dagg la 3 millions et quelque, merci waay sama doom.
Mais félicitations, maa ngi lay félicité.
Oh, félicitations Pape Sarr.
Félicitations, merci waay.
As nit ku baax la,
Ndeysaan, ndeysaan,
Dëgg la.
zéro faute.
ndeysaan,
Waaw, bi ñu fi nekkee ba tey musul ñaaw. Maa ngi koy félicité, yàlla na leen ndam li ji.
ndeysaan. Yéen a baax rek. Amiin waay, amiin waay Pape Sarr.
Yow nit ku baax nga, di félicité waa Parcelle yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan, da ngaa baax rek.
Waaw, jaajëf.
Jërëjëf. Mais Pape Sarr taxawal.
Waaw.
Ah, lan ngay wax si As bi nga xam ne moo yor Modou Lo depuis boobu ba léegi ba mu nekk roi des arènes, confirmé waat nekkaat roi des arènes?
Non, tey bëri na fi ay mbër yu mag yu bëri yoo xam ne tey ñu ngi doon ànd ak ay ménagères.
Waaw.
Dégg nga? Mais man wax dëgg yàlla Modou Lo bi ma ko xamee ba tey si kii laa ko xamee.
Dëgg la.
Te wax dëgg yàlla waxuma Modou Lo, mais ñun ñi nga xam ne tey ñu ngi dugg ci làmb, mu ngi ñuy jàppale suñuy làmb.
Dëgg la.
Du dëgg, mun naa ne man tey su ma ñëwee di tëgg làmb, mbër yi bëri yoo xamante ne ay mbërëm laa engagé,
Waaw.
Waaw, billaahi.
mu yombalal ma ko tamit quoi.
Wax mu ne ma
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg gis nga?
say mbër rek laay fekk
Xam nga man de wax dëgg yàlla man Pape Sarr asa ngi nii, ñun ñoo nekk fii CNG, musuma def lu ma metti.
chaque jour.
Dëgg la.
Ñooy def chaque jour, yenn saa yi mu yónnee yàpp seeraas ñu toog di lekk.
Moom disponible mooy taal moo doon dem jëli ko defar ñu yëpp.
Billaay billaay wal kitaab, moo
Dëgg la.
Ndeysaan.
koy wax ni lii sport la kese.
Sport rek la, billaahi.
Kese.
Voilà, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Ñoo bokk baay, loolu laa ko wax.
Dëgg la.
Maa ngi baalu àq ñëpp tamit, man tamit baal naa ñëpp àq.
Ndeysaan,
Ndeysaan.
Waaw, di féliciter Modou bu baax a baax a baax, di ko ne na nekk si jàmm.
billaahi.
Voilà, waa Parcelles yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm.
Kañ ngay ànd ak Ama dem seeti Modou Lo wala?
Non, léegi rek, léegi du yàgg.
Waaw, loolu moom bëgg nañ ko torop.
Ñoom ñaar ñu ngi déggante, ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Billaahi, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waxoon naa ko de, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Voilà, lii sport la.
Wallaahi.
Ama daal, waaw.
Combat yu gën a garaaw jaaroon na fi,
Billaahi.
Wallaahi.
événement yu mag jaaroon na fi ci aar Pikine.
Mais yéen a jaay bés bi sax.
Non, waaw.
Waaw, ñoo ko waroon jaay,
Waaw,
Mais ñi ñoo jaay bés bi.
jaay nañ ko rek.
non, jaay nañ ko léegi. Lig nag, non, lig nag yow laay xaar, bàyyi sa affaire yi nga ñëw.
Mais promoteur bi daa war a def différence nag. Daa war a def différence.
Mu ngi
Waaw.
Voilà, daa war a def différence.
noonu. Mais jërëjëf.
Jaayal ko combat ba mu toll ci tamit daa war a def différence.
Jërëjëf, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Xam nga, di ñaanal waa Parcelles yëpp jàmm, di ñaan yàlla bàyyi fi as ba si kanam.
Jërëjëf waay Pape. Di ñaan tamit daal Ama Baldé na Pikine yëpp gën a bootu ci ginnaaw.
Oui oui, waaw, non, noonu la, loolu la, loolu la, loolu la.
Waaw, loolu daal laay ñaan. Mbër la, champion la, yàlla guddal fanam, may ko wér, may kàttanal ko.
Ah, image bi rek dafa rafet,
Dëgg la.
Waaw, dafa rafet quoi.
image bi dafa rafet.
Te naturellement nga ko def.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Non, man nii,
Mënuñu
Naturellement la ko def.
voilà, chaque jour ñun ñooy nekk, ñooy
moytu wante ndax chaque jour moom laay téléphone ne ko indi ma yàpp.
Dëgg la.
nekk, ñooy lekkandoo, ñooy añandoo, ñun ñëpp.
Yónnee ko mu ñëw jënd. Ñu ne ñoom Fuuta ak ñoom Mor Diouf, ñoom Max Mbergane, ñoom Babou.
Voilà, xëy na ñu nekk ci biti ñoo comprendre, mais man daal, man li may wax mooy, waaw, as bokk na ci ménagères yi nekk fii ñi ma gën a fonk, ñi ma gën a naw, wax dëgg yàlla, parce que ku naturel la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Baax baax rek, yéen a
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay baalu ak di la félicité.
baax rek. Parce que yàlla dogal na man chaque jour Pikine laay yendu. Man maa ngi ñoom ñooy yendu suba ba ngoon.
Waaw, jeex na, loolu la, ndeysaan.
Te ñoom ñoo ma formé. Te Modou moo ma jàpp ci loxo teg ma ci ñu waa Pikine ñu formé ma. Kon nee naa leen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Te li ma li garaaw mooy man ak moom nekk nañ fii bi combat bi taxawee ba tey musuñu waxtaan ci diggante Modou Lo Ama, barki yàlla musul am ci leneen kese.
Déedéet, déedéet. Combat am lañ doon liggéey si wàllu combat am.
Jeex na, ñu toog waxtaan, jeex na,
À part ça ñu toog waxtaan échangé. Yenn saa yu heure añ jot ñu ne ko Pape Sarr mu taal moto bi dem jënd indi ñëw teg.
dem jëndi añ seeraas ñëw, jeex na.
Yenn saa yi mooy balaa ñu may commandé mu indil ko ñu toog yëg ci escalier yi lekk.
Maa ngi koy ñaanal daal yàlla jàppale ko.
Indaale
Modou, nga gën a xam ki ménagère bi nga yore, nga jàpp ko bu baax a baax a baax, jox ko nag cëram ba mu mot.
ndeysaan, ndeysaan,
Mais Modou, mais
Waaw, parce que tey voilà, Modou leen laay wax, oto bu baax laa bëgg nga jëndal ko aas da dégg.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, loolu laa lay man, loolu laa lay dénk, utal oto bu bees tàkk jëndal ko aas.
ndeysaan.
Ah, mais Modou Lo sonal na waa Pikine nag de, moo ngi jeexal waa Pikine de.
Waaw, non, loolu garaaw, non, baal ma def si code, loolu garaaw.
Loolu kon lay am.
Mais as ya confirmation bi, je pense 1er janvier la war a nekk de.
Waaw, waaye incha allah, incha allah. Di ñaan yàlla, yàlla yóbbu ñu si jàmm rek.
Ndeysaan.
Di ñaanal Boy Niang jàmm ak waa këram. Di ñaanal Modou Lo jàmm. Waa ñaanal waa Pikine rek. Ñu teeroo ñu ni ñu teeroo woon rek.
Dëgg la.
Xam nga, après ñu ñëw def ko fête bu mag rek. Fête de la rek. Ñu defal leen bagage.
Da ngeen di sambaat drapeau Pikine.
Waaw, incha allah.
Incha allah.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf mon frère.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf As.
Waaw, ubbi na ko ndànk arène nationale contact ba ñam suuf si. Kon xam bu ñëwee war naa xam lu mu war a def.
Ndeysaan, ayca kon ñu xaar Paate ci kanam mu génn.
Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen bu baax a baax a baax.
Gëj a bëre bi amul woon problème ci gëj a bëre bi, gëj bi mu gëj ci la.
Ah, Paate Baldé daa toog 5 ans bëriwul, dem camp pénal bu Kaolack, jël fa Boy Niang 2 mu ngi fi, ñun ñu ngi waaj di woo wa di lancer appel waa Pikine yëpp, képp ku yor sa juróom sa ñaar dërëm nga defaral ko baas takk ko biir Pikine, ñun ñëpp ñu génn ñu xam ne tey drapeau Pikine la Boy Niang di dem, ñun dañ ko war a pousser Yàlla may ko ndam.
Dëgg la.
Waaw,
Mardi ngeen am open press Alassane Djigo.
maa ngi ciy woo ñëpp, képp ku yeewoo Pikine maa la ciy woo, di woo magu Pikine yëpp ñu ñëw taxawu seen rakk Boy Niang, Yàlla may ko ndam lu set guy.
Waaw. Ana Sokh.
Waaw, Sokh tamit keroog démb dem naa fa, démb dem naa fa, fekk naa fa ñoom naar, moom it motivé naa ko pour Yàlla may ko ndam.
Waaw. Waaw.
Mu ngi fi préparé nañu parce que tey
Ah.
nu mu tudd sax, Sokh am na combat, Alliance Baldé, Boy Niang, Pathé Baldé ak Boy ginnaaw Valdo ak beneen Boy ginnaaw raay bi nekk xam sa cosaan,
Dëgg la. Ah. Waaw. Ah. Waaw. Ah.
tas yaakaar, ñoom ñëpp suñuy rakk lañu, ñu ngi leen di pousser suñu borom may leen ndam, ñun ñu jàppale leen.
Waaw. Est-ce que 200% Pikine baa ngi dox?
Non, man loolu du ma si avancé, loolu man du ma si avancé quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Waaw, man li sama wareef maa ngi koy def, xaaruma kenn, 200%, 300%, man xaaruma kenn. Dégg nga, ku siy bëre maa ngi sa wet, jàppale la, ñaanal la, Yàlla may la ndam.
Ah. Dëgg la.
Di ñaan Yàlla Boy Niang Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Ah. Dëgg la. Lan ngay wax si Zarko jamono ji? Zarko lan ngay wax si moom?
Zarko tey bu nekkuloon ci contrat moo Quench si combat bu neex la, mais tey daa nekk ci contrat moom ñaa bu ndaw.
Waaw. Ah. Waaw.
Mais dama ne la man mii maa ko indiwaat ci làmb.
Waaw.
Zarko maa ko woo appel vidéo, ma ñëw boole ko Bour Sine, mu dagg biyam ñëw boobu ba léegi.
Waaw. Dëgg la. Ah. Ah.
Te si jour bi mu daanee gàlle ale la am bàyyi ma ñoon, kon ñun jigéen ñi wuñ ko.
Dëgg la.
Waaw, mais muy daanaan dëgg, mais mu ngi bu nekk booy bu saf-saf ñaa bu ndaw, bu mu ko xeeb, bu mu ko sàgganee, ñaa bu ndaw xale bu saf-saf la.
Waaw.
Waaw,
Jërëjëf.
Macha Allah, kontaan nañ Pape.
jërëjëf. Maa leen di nuyu, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay.
Jaajëf. Aha.
Yéen dam leen di ñaanal, yéen journaliste yéen ñëpp samay frère ngeen, maa ngi leen di ñaanal Yàlla def leen jàmm.
Ndeysaan. Da nga baax. Amin.
Xam nga tamit ñi nekk ci làmb bi di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Aha.
Yaa ngi may dégg, parce que yéen open press yéen a ngi ñëw, lu xew yéen a ngi ñëw. Normalement nu mbër yi amee kese noonu la journaliste yi waree amee kese.
Billaay.
Billaay wallaay, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp, yéen ñëpp ñoo far.
Amin, amin yaa rabbal. Amin.
Jërëjëf.
Ay ca Pape, bég nañ ci yow.
Ay.
Dégg ngeen kàddu yooyu nga xamante ni le monument de Pikine wax na ko Pape Sarr.
Iba Kane.
Ah.
Yow balaa ngaa dugg taxawal foofu ñu wax ak yow, yow Mamadou Birame Fall.
Waxal.
Yow la bàkkee sa maam.
Waaw.
Te Pape Sarr musul ñëw coow barki Rasulullah yow foo fekk ñëw jaral.
Pape Sarr. Internet Iba Kane TV, tey nag dañu am gan bu rëy, ñu koy wax Pape Sarr. Pape Sarr, l'ambassadeur de Pikine, boo xam ne mooy l'avocat des lutteurs de Pikine. Tey moom la ñu seet si fii si la dibiterie la Ndaayaan. Mu dalal ñu fi nag, ñu bëgg waxtaan ak moom si wàllu làmb. Loolu la gën a maîtriser. Xam naa nag xam na football, mais wàllu làmb.
Waaw waaw, mu nekkoon nag premier supporter ASC Cosaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Jël nga régional de wala jëloo régional?
Non, final régional.
Ndeysaan.
Match bi eggul, ñu nag bokk jox bu parcelle.
Waaw.
Mais ñun Bayel Sall moo ñu éliminé.
Aha.
Phase nationale Diourbel.
Aha. Dëgg la.
Waaw, quart demi-finale.
Aha. Dëgg bëggoon nawetaan.
Waaw, am naa 17 zonal. Waaw, 17 zonal yoo xam cosaan.
17 zonal cosaan jël nga.
Waaw, 17 zonal.
Te yëpp yaa doon jàpp ci équipe.
Waaw, ñun suñu bête noire moom équipe bu kii la, nu mu tudd sax, Arfan bi bu ginnaaw raay sa koñ Jokkoo.
Ah. Waaw, Jokko moo nekkoon seen kii.
Waaw, Jokkoo moom ñoom moo nekkoon suñu bête noire. Waaw, dañuy dóorante, mais moo ñu ëppoon li ñu dóor daal.
Ndeysaan. Ah, léegi moom da ngaa xaw a bàyyi nawetaan bi.
Waaw, ak espoir tamit, ak espoir. Waaw, espoir.
Espoir, espoir, ndeysaan.
Waaw, espoir.
Ah. Ay ñoom daagu daan ñoom jamono.
Ñoom daagu daan ak yooyu yëpp cosaan daal mu ngi noonu daal. Maa ngi woo Pikine waa yëpp ñëw jàpp si.
Ah. Aha.
Waaw, may lay nuyu, di nuyu presse bi, di nuyu ñi ñuy seetaan, di nuyu population Pikine.
Mhm. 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 Waaw.
Waaw, di nuyu waa Pikine yëpp.
Dëgg la.
Képp ku fi yeewoo rek maa ngi lay nuyu, di nuyu suñu waa kër, di ñaanal suma yaay, Yàlla bàyyi ko fi, di ñaanal suma papa suuf sedd si kawam, di nuyu sama benn koo xam ne kenn la ci man, muy Mbay Jóob.
Mhm. Aha. Mhm. Waaw. Mhm. Dëgg la.
Tey bu ma demee ba dagg licence promoteur, joxe ay avance mbër, lépp moom la.
Waaw. Mhm.
Te ña lebaluma, saraxuma, dafa yëkkati teg ko suma loxo ne ma Pape Sarr doxalal.
Mbaye Diop. Ndeysaan. Doxalal.
Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax Mbay Jóob.
Mhm. Mhm.
Xam nga daa dem New York jënd fa montre bi, comprendre nga, 200 000 francs, yëkkati ñëw.
Waaw. Yeah.
Xam nga bi mu wàccee aéroport muy jouru combat soq bi, mu ñëw takkal ma ko.
Ah. Ndeysaan.
Tey sax laa doon bëggoon, tey laa bëggoon a dugal suma caution CNG pour régulariser, mais damay bàyyi ba suba.
Waaw. Ba suba.
Waaw, comme ñëw na rek lépp dina sotti.
Incha allah.
Tey bi nga gisee Modou Lo tiitoo?
Non, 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 non.
Waaye Pape tiit nga de gaañ.
Billaahi wallaahi tiituma, billaahi wallaahi, billaahi.
Waa ji Pape, Modou Lo nee na day caf, day ci fay sa booy bi.
Non, munu ko.
Foo ko teg?
Non, nit ñi ko wër la rek, munu ko, munul duma mu Boy Niang.
Munul duma Boy Niang.
Koy duma mooy koo dàq xeex. Boy Niang da koo dàq xeex, ëpp ko doole, ëpp ko sañ-sañ, dàq ko bëre.
D'accord uma de. Yow le roi des arènes ngay waxal de.
Billaay wallaay. Mooy le roi des arènes, dañ ko koy nangul. Mais Boy Niang moo ko dàq xeex, moo ko dàq bëre, moo ko gën a nekk xale, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp sañ-sañ, moo gën.
Waaw. Kon Boy Niang mooy daan.
Wala waxuma mooy daan de. Kuy daan moom suñu borom moo ko yor.
Waaw. Waaw.
Kuy daan Iba Kane lépp mu ngi ci, mais dama ne la qualité Boy Niang laay wax ak Modou Lo.
Waaw, qualité benn.
Qualité bi moo ko dàq xeex, moo ko dàq bëre, moo ko ëpp doole, ah, moo ko dàq bëre.
Waaw. Waaw. Laa ilaaha.
Maa wax lii.
Mais moom neen day duma booy bi.
Munu ko duma. Koy duma mooy koo dàq xeex. Munu ko duma, munu ko duma. Boy Niang du xeex di gëmm. Bokkul ak boo surtout yooyu muy def, fentam yooyu muy def, boppam yooyu na ko def. Boy Niang taxaw def ko, ñuy xeex rek muy yëngal ay bopp ak di def curux carax yooyu na ko def.
Mais yow forme bi nga gis tey ci
Dañ koy for ci suuf, barki Yàlla. Bu ko defee ñu for ko ci suuf, billaahi wal kitaabi.
bu
Man Pikinois laa, Iba Kane. Ñetti nit, ay ñetti nit, ay waxu ñetti nit du tëj sama gémmiñ. Dama fee liggéey 30 ans ci Pikine, mais dañ see gis ay sorties yu doy waar, ay sorties quoi, ay sorties exemple quoi.
Ñu mel nan? Waaw.
Benn inconnu boo xamante ne Iba Kane, loolu du Pikinois waru ko doxalee. Du dëgg.
Inconnu boobu kan la?
Non, jarul may pour lan may tudd turam, nit ñi di ko xam. Du ma tudd turam parce que kenn xamu ko. Seen connaissance diggante Texaco wala terminus tali bees, essence tali bu mag, bu ñu taxawee buntu Pikine wala tableau caam, kenn xamu leen.
Dëgg la.
Man l'ambassadeur laa, aduna moo ma xam.
Dëgg la.
Ma def fi loo xamante ne lépp ñëpp dañ ma koo nangul. Musuma xeebal Iba Kane benn mbëru Pikine.
Dëgg la.
Billaay wal kitaabi, keroog Valdo, préparation combat Valdo, billaahi wallaahi watallaahi, ñaar dërëm yoru ko.
Waaw, moo Caatu Waalo.
3 heures du matin lay jóge fii, ma fexe ba décanter situation bi.
Tey.
Moo tax mu daan ñëw yëkkati ma ba ci kaw.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi watallaahi.
Dëgg.
Xoolal, Valdo ñëw na fi, Kalmu Ndour ñëw na fi, Alliance Balde ñëw na fi, Pokola ñëw na fi, Paate Balde ñëw na fi.
Waaw.
Ku am combat, Pape Sarr ngay seet. Loolu suñu borom moo ko def, moo ma ko jagle.
Moo la ko jagleel.
Te bunt bu ma ubbi kenn du ma gàntu. Te barke Seydina Mouhamed, ci télé laay waxee, amul benn autorité bu ma mus a dem mu jox ma ma def sama poos. Mbër yaa ngi may dégg, Pikinois yaa ngi may dégg.
Mais loolu foo koy lijjanti ko copain?
Non, si samay nit ñenn ñi dañ maa ruus, dañuy dem ba dañ ñu foog ni lii gàtt xel la. Mais am na yoo xamante ne su nekkoon keneen ku dul Pape Sarr dellu na ginnaaw bu yàgg, ndax yenn wax yu ñaaw yi.
Dëgg la. Dëgg. Ñu ñëw tuuti si Modou Lo. Nga ne yow bi nga Modou Lo simbee waa forme am baax na, forme Modou Lo bi nga
Bu baax, Modou Lo musul summeeku ba nga ne ko càmbay.
mook Boy Niang bi nga gis démb.
Boy Niang moo ko gën a pare, moo gën a pare boo Modou Lo fuuf, du benn sax.
Boy Niang moo gën a pare Modou Lo.
Dama ne la Modou Lo laa la wax nii, ñun duñu am dara luñ ko siy teg.
Ah. Waaw.
Suñu nawle mbër la di champion, mu am lu mu def Pikine loo xamante ne ñun dañ koo nangu.
Waaw. Aha. Waaw.
Def na fi Pikine loo xamante ne mbër musu ko fee def.
Waaw.
Du dëgg. Boy Niang moo ko fi dese, te ñu ngi ñaan Yàlla mu yem fii.
Waaw.
Pour mu yem fi nag, ñun il faut ñu génn ñun ñëpp secondé suñu frère, suñu rakk, suñu doom, jàppale ko.
Mu yem fi. Aha. Dëgg la.
Biñ ko poussé ñun ñëpp ñu génn, bokk ndey bokk baay, Boy Niang day indi fii ndam li.
Waaw. Incha allah.
Man loolu laay lancé appel Pikinois yëpp, bu kenn manqué, ñun ñëpp nañu jóg, xam nga, dóorandoo, Yàlla may ko ndam.
Ah aha. Dëgg la. Dëgg la. Mais xeex ñoom ñaar bu ñuy xeexee arbitre bi sifflé.
Waaw, si Modou Lo, man lépp Boy Niang laa ko jox, parce que moom la ñu dëkkal, moom laa dëkkal lépp lu ragaluma ko.
Fuy tooy fan lay jóge? Mais ragaloo xeex ak Modou?
Lu may ragalee xeexu Modou Lo, lan laa siy ragal ci moom Boy Niang? Lan laa ciy ragal moom? Ama sax ragaluma ko woon. Ah, Ama rek moo ko ci carrière Modou Lo, Ama rek moo jéggiloo pa Modou Lo te daa dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Voilà, ba ma ne la combat bi Boy Niang parewul, dafa kii préparé wul, dafa pare, dafa pare.
Dafa pare.
Iba Kane, ni ma ko gisee sama xel dal na.
Dëgg la.
Keroog signature bi dem naa si signature bi dem, bi ma demee te xoolal ma dem tribune bële, ñëpp jóg yuuxu ba nit fàqee ko ci tribune bi sexal ma 2000.
Waaw.
Kon kooku xam na lan laa def Pikine.
Dëgg la.
Ma dëkk fa micro, sama heure ñibbi jot ma ñibbi, parce que li ma war a def def naa ko. Ku aye ak lu mun di xew dig ma gis sawet.
Mais pourquoi open press keroog ko Boy Niang Pikine waaye ñëwuñu? Mbëru Pikine yi Gis naa fa Kalmu Ndour moom fa la bokk.
Non si ñëw na, Non. Voilà. Non, Kalmu Ndour fa la bokk.
Eumeu Sène ñëw na. Eumeu Sène ñëwu Eumeu Sène bi lan ñëwu Eumeu Sène bi loo si wax?
Eumeu Sène ñëw na. Eumeu Sène non, Eumeu Sène da ko wax. Du mujjee xaw ma puso bi muy réer.
Ndeysaan.
Du dëgg. Ay rakam lañu, dafa war a boot ay rakam. Ñëpp rafetlu ko, Pikine waa yëpp rafetlu ko.
Waaw.
Comprendre gis que li téye Ama nag, wax dëgg Yàlla man yeewu ma ak Ama Baldé.
Dëgg la.
Xaw ma ko, xaw ma lan moo ko téye. Mais sortie Ama Baldé ak si Boy Niang rek tëj na wax yëpp.
Waaw. Wallaahi.
Yéene na ko ndam. Yaa ngi may dégg gis de du Boy Niang mais Pikine la.
Pikine la.
Loolu la Ama Baldé wax te man ci loolu laay sukkandiku.
Aha.
Sukkandiku ma ay ñëw open press wala ñëwuma open press.
Aha.
Yaa ngi may dégg est-ce que loolu la.
Dëgg la.
Man musuma gis open press ah Boy Niang Ama ñëw. Loolu du dara teewul. Combat kii nu mu tudd? Dolph Boy Niang Ibamar kan moo njëkk ci géew bi ñëw yëkkati Boy Niang du Ama Baldé.
Waaw. Waaw. Ama Baldé.
Léegi ana wax ji.
Dëgg la.
Ñoom ñaar dañoo yàgg, ay xarit lañu. Du ma wax ci seen diggante lu dul lu rafet.
Du rafet.
Loolu mooy génn sama gémmiñ bii.
Combat bi, wàllu mobilisation, fan ngeen si toll?
Ñëpp jóg nañu. Soo xoolee ni Boy Niang def keroog Alassane Djigo, ah nga xam ne Pikine waa yëpp dañuy jóg.
Waaw. Alassane Djigo fees dell.
Fees dell.
Dell.
Soo xoolee affaire bi nu mu demee nii, xam nga pression bi mooy combat Boy Niang bi ak coowu Pathé Baldé bi.
Waaw. Waaw.
Loolu moo waraloon combat bi def nii. Mais soo xoolee Pikine yëpp gis nga fii Ndaayaan waa 1xBet mu ngi Boy Niang kii mooy sponsor Boy Niang bi.
Waaw. Waaw. Nga di affiche.
Tekk nañ fi baas. Baasu Boy Niang mu ngi nii.
Gis naa ko. Gis naa ko.
Fii Eumeu Sène bu fi xewlee maa ko njëkk takkal baas. Ama Baldé maa ko njëkk takkal baas. Ba pare boobu baas amul, ay tableau moo fi amoon. May dem ba Gorée di ko fa dessiner. Dem di fay ay 80 000 ay tableau Eumeu Sène di ko takk fii. Ñu ci bëri dof lañ ma doon teg. Kii bëggul dara, kii dof la, waaye dof bi tey raw na leen.
Très bien. Ah. Modou Lo, Ama Boy Niang nee na Modou Lo dootul duggaat Pikine, bii mooy dernier dugg Pikine. Yow gëm nga loolu?
Bañ a gëm parce que gëm-gëmam la, dam koy gëm. Dam koy gëm. Boy Niang lu mu wax dam koy gëm. Barki Yàlla lu mu wax dam koy gëm. Dama ne la combat du ñu dépassé ba ci Balla Gaye, comme ñoo mucc ci Balla Gaye.
Waaw.
Ah bu ñu dem dam ciy am, dam ciy kii, dam ciy am confiance.
Kon
Combat bu Boy Niang am dam ciy am confiance.
1er janvier ko roi des arènes day dugg Pikine.
Incha allah loolu la ñuy ñaan Yàlla. Man du maay dogal, suñu borom mooy dogal.
2018 da nga ànd ak Eumeu Sène mu dugal ko fi.
Bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, incha allah dinaa gunge suma rakk.
Waaw.
Dégg nga, ànd ak ay gan nag, dama am ay gan. Sama benn gan mu ngi jóge ba Japon.
Waaw. Waaw.
Dama bugg ànd ak moom ak kenn ku jóge États-Unis. Ànd ak moom teg leen ci loose, daggal leen billet yu cher, ñu sol lu rafet, ma ànd ak suma doom ñu dem gunge Boy Niang indi fii roi des arènes bi.
Waaw.
Loolu laa bëgg.
Loo koy xelal?
Awma lu ma koy xelal. Li ma koy xelal mooy man du ma ko conseil dara, mooy taxawal ba sa benn tànk bu mu fekk si beneen bi, attaqué ko, duma ko daan ko.
Waaw.
Loolu laa koy xelal.
Attaqué ko.
Duma ko daan ko, bu ko jéggil benn pas.
Pape Sarr ñeme nga le roi des arènes de.
Bari non, du question dama koy yow xoolal.
Non, Pape Sarr da nga ñeme de, yow da nga ànd ak àll bu mu toll nii.
Non, Modou Lo champion la.
Waaw.
Modou Lo jàmbaar la.
Aha.
Barki démb rek dafa daan fii suñu rakk, suñu doom Ama Baldé. Du dëgg. Yooyu yëpp yenn ci kaw Boy Niang kiiwul de. Boy Niang àndul ak pression de. Yooyu dafa ko dara de. Boy Niang Pikine lay dem xeexale ji. Xam na li fi Modou Lo def. Kon man awma lu ma koy conseil, moo gën a xam li mu war a def.
Mais spécialiste yu bëri nañu ragal combat bu yàgg.
Ah
Spécialiste yu làmb yu bëri dañuy ragal combat
bu yàggee du baax ci Modou Lo, parce que Boy Niang ko gën nekk xale. Fuuf gën ko nekk athlète. Boy Niang da nga koy gis mu wax yow non yow damay wax sama dëgg rek.
bi. Aha.
Mais billaay wallaay tallaay dama am gëm-gëm ci moom. Billaay wal kitaab.
Combat bi Boy Niang am na si jàppale autorité Pikine baagaan koy jàppale.
Bu baax a baax a baax, ñëpp a ngi koy jàpp. Ñu ngi koy jàppale, woo nañu nag mit képp ku si dugal woon sa loxo nga dugal ci sa loxo. Man jàppale na ko, kooku mention spéciale.
Gis naa Mamadou Gueye keroog, le maire de l'AS Pikine. Ndeysaan.
Kooku moom mention spéciale. Billaay wal kitaab bi benn fan laa ko jot téléphone mu jàppale xaas bu bëri Pathé Balde, Valdo, Alliance Balde, Sokh.
Waaw. Aha. Aha.
Benn fan laa ko jot téléphone, xaalis bi génn. Billaay wal kitaab bi kon kooku dañ koo war a ñaanal. Billaay wal moo xam lan la bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal. Parce que tey gox bu nekk bëgg nga am ku mel ni Modou Gueye. Lamine Gueye moom it jàpp na ci bu baax a baax ak fay bu mairie. Ñoom it dem leen di gërëm bu baax, ñoom it ku ma indi duñ ma gàntu. Kéba Kanté moom it, Kéba Kanté ak Jamil Nouroula dañoo jàppale Pathé Balde.
Ndeysaan.
Waaw, dañoo jàppale sama doomu ndey Pathé Balde. Waaw, maa ngi koy masaw bu baax di féliciter Safi moom it. Maa ngi koy féliciter bu baax a baax.
Bu Boy Niang jëlee roi des arènes, xam naa da ngay sànni cravache de yow.
Non, man damay xam nga tey police bu ñuy def, waaw police, xam nga police bu ñuy changer commissaire nu mu tudd?
Non, dama lay laaj bu Boy Niang jël.
Kii nuñ lan lañ koy waxatee sax?
Xaw ma passation de service.
Passation de service, waaw.
Waaw, dem koy def.
Koo koy jox lenge bi?
Pikine Dakar.
Ah.
Pikine Dakar.
Ngay jox lenge yi?
Billaahi wal kitaabi. Ba pare mayaale ko sama scooter bi.
Bu Boy Niang 2.
Billaahi wallaahi tallaahi, bu Boy Niang 2 jëlee roi des arènes, ma jël drapeau Pikine bi jébbal ko ko, yëkkati sama scooter bi nga xamante ne 800 000 laa ko jëndee, may ko ko.
Muy liggéey li nga doon liggéey.
Barke yaa Rasulullaay, billaahi dama yëkkati scooter bi ne ko am, maa la ko may ci xol bu sedd guy, continuer doxalal.
Passation de service boobu xanaa fii lay amee la Ndaayaan.
Fii lay amee la Ndaayaan, barke Rasulullaay. Bis bu Boy Niang, bis bu ma daanalee Modou Lo, ma yëkkati drapeau Pikine bi doyal sëkk ci ànd ak mbër. Billaahi wal kitaabi.
Nga jubilé.
Ma billaahi wallaahi, barke Yàlla léegi nag.
Loolu xanaa le 2 janvier lay nekk.
Yow Iba Kane, xam nga ne man promoteur laa, dagg naa suma licence. Yow événement yu mag yi moo tax ba tey amaguma date.
Waaw.
Billaahi wal kitaabi.
Mais yow li ngay liggéey, est-ce que Pikine Dakar mun na ko?
Non si mën na ko, dama koy teg ci code rek. Parce que tey samay nit laa leen di boole. Li may liggéey mooy damaa am ay nit yu ma Yàlla booleel. Ku mel ni Ousmane Cissé, ku mel ni Birane Ndour, Kéba Kanté, Ilimane Lam, ñooñu noonu, Modou Gueye.
Waaw. Waaw.
Dégg nga? Ku mel ni Fay bu mairie.
Waaw.
Dama am ay doomu ay xarit yoo xamante ne Cheikh Lobaat Fall, muy sama ndijaay di sama rakk, ma tuddee ko suma taaw.
Waaw.
Ay paa idi. Yaa ngi ma dégg, ak ñu nekk si diaspora bi. Saa yu ma leen yuuxoo, billaahi wallaahi tallaahi, lu ma bëgg ñu defal ma ko. Mais foofu boo fa jaaree Pikine Dakar, lépp lu Pikine bëgg, dama koy naan bu fi xeeb pour boo bëgg, soo bëggee dugg ñëw téye Pikine ñëpp ràññee la.
Waaw. Waaw.
Bul xeeb ginnaaw raay, bul xeeb écurie Zap, boole lépp Pikine yëpp, du écurie Falaye Baldé.
Waaw.
Pikine Boy Niang, Tay Shinger, xam nga Ramdan yëpp, boole yëpp bàcc seeraas mu nekk benn.
Waaw, déedéet. Mu nekk benn. Jërëjëf.
Ku ci am combat, xale bu am combat demal regroupement am, ku ci am combat na la gis regroupement am, booy buy bëre nga gis ko sa wet. Boobaa yaa ngi may dégg que dinañu xam ne yow mii pur sang nga. Voilà, mais man du Boy Niang day bëree ba pare rek nit dootuma gisati stade wala Ama Baldé wala Eumeu Sène. Man Pikine muy xale ba jëm mag, képp ku ci am combat Iba Kane, yow da nga may gis stade.
Waaw.
Ku ci nekk taxaw naa la ba Tyson 2, ku dem ku def open press ba Ndaayaan ma dem fa.
Dëgg la, gis naa la.
Tyson 2 fu mu dëkk du Ndaayaan.
Ndaayaan fa la ko defee.
Billaay wallaay watalaay, amul benn open press am bu ma mus a manqué, bu ma mus a tardé.
Ndeysaan.
Valdo ñaata at a ngi nii bëriwul, nit ñi bëggoon ko fàtte, benn défaite la am, 12 victoire.
Yàgg na.
Pikine bu koo fàtte pour lan?
Du yoon te ndaanaan.
Bàcc Seeraas a ngi nii mel ni bokkul Pikine. Loolu la ñu war a régler fi mu toll nii. Bàcc Seeraas a ngi nii, xanaa bokkul Pikine.
Pikine mooy Pikine.
Mooy Pikine. Da doon fee, billaay da doon feesal Demba Diop di duy loo xam ne nit du ko fi duy.
Mooy ginnaaw raay. Moom kese. Wallaahi.
Tey mu ngi nii, mu ngi ko bugg a te loolu ñun duñ ko nangu. Man mii billaahi wal kitaab bi du ma ko nangu.
Te yow xam naa doo ko nangu. Kon dina am combat.
Barke yaa Rasulullaay, nu ma munti def comme nu ma def Valdo nii naa ko defal bàcc Seeraas ba mu bëre.
Ñoo ngi toog ak toujours ak Pape Sarr. Pape Sarr, lu mu lëndëm lëndëm
Dañuy xuus jaar, dañuy for bay.
da ngeen di fu da ngeen di for bëy.
Billaahi wallaahi.
Dégg naa booy yi démb di woy golo wàccal xaw ma
Golo wàcc sa morom yéeg.
golo wàcc sa morom yëg.
Waaw, aduna potu ndaal la, ku naan jox sa morom naan.
Ah. Kon Modou Lo daal golo bi day wàcc.
Billaahi wallaahi. Xam nga trait Boy Niang bi, benn bi waaw muy suma xarit la ko tuddee woon, muy Balla Gaye, benn bi Modou Lo la.
Waaw. Waaw. Ñaari trait yooyu.
Loolu lay signifier nag.
C'est te yow daal da nga gëm ne le premier.
Dam ko gëm-gëm boobu laa am man, gëm-gëm boobu laa am man, sama xol bu weex tàll laa am ci Pikine. Man Pikine dañ maa nangul Iba Kane.
Ah. Dëgg la. Mais nan ngeen fente woy boobu Modou Lo wàccal Boy Niang yéeg, nan ngeen ko créé?
Non, moom moo ko créé, moom champion bi ci boppam moom moo ko créé.
Ah.
Waaw waaw
Ah. Créé ko Modou Lo wàccal.
waaw, sa golo wàcc sa morom yéeg.
Ngeen njëkkoon créé lu mu lëndëm bukki for bëy.
Waaw, dañu waaw waaw, bu ngi war bay.
Ndeysaan.
Waaw waaw.
Mais Pape Sarr, yow foo nekkoon si Alassane Djigo ba Sa Touba dugg Pikine nekk si stade bi di def yi muy def te yéen yow gisoo ko? Mais Pape Sarr nelaw nga de.
Gis nga mag da ngay wax, day wax dëgg. Mag laa la wax, kilifa, surtout kilifa, da ngay wax dëgg.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa ngi may di gis que bëgguma tudd turam nag, parce que bëgguma.
Maa ngi lay dégg. Waaw.
Seetaan naa benn vidéo, benn booy di dal si kawam di ko wax, yooyu duma ci fekk.
Waaw.
Yaa ngi may dégg gis que yooyu duma ci fekk.
Waaw.
Xanaa dafa soloon tenue policier.
Ah, mais su ko neexee.
Xanaa non, xanaa dafa soloon tenue semi ñëw dugg fii. Gis nga nit ñi dafa mel ni nit ñi ay waxu xale yooyu mooy lan.
Ah.
Soxnaam mu ngi dëkk Osan bu kii bi, es Alassane Djigo bi, Osan bi, koñu Osan bi la soxnaam dëkk.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi waaw, soxna Saa Tuuba, xam nga foofu la dëkk.
Soxna. Waaw.
Ànd nañ fa.
Aha.
Daje nañu foofu ci benn Mbàkke Mbàkke. Ma ñëw mu ne ma soxnaam fii la. Fii la nekk.
Ndeysaan.
Li ma metti sax mooy journaliste boobu naan ko xanaa Pape Sarr nga doon seeti.
Aha. Aha.
Man waa yow man damaa sekk ak moom yooyu. Sekkuma ak moom yooyu.
Kon daal kon yow gëm nga ne dugul Alassane Djigo?
Waaye ban dugg dafa jege sax, dafa jege tribunal bi.
Mais mun na sol masque.
Maay solul dara, solul dara, loolu amul, loolu du dëgg. Man Pape Sarr maa ne li ngay wax du dëgg.
Mais mun na sol beneen yére, mun na sol yére police taxaw.
Barki Rasulullah amul, barki yaa gis nga, barki Rasulullah loolu amul.
Waa ji ndaanaan la de. Est-ce que soppalekul jaan ñëw taxaw?
Billaahi wallaahi watallaahi, jouru open press bi bu tegoon tànkam buntu Alassane Djigo ñu yóbbu bakkanam. Nee na ragalul dara.
Mais mun na soppale jinne.
Non dama ne la barki Seydina Muhammad ku bokk foofu boo tegoon comme tey ñun man tey parcelle garage parcelle mu ngi nii.
Waaw.
Essentiel tali bu mag. Ay doomu parcelle rek ñoo fiy liggéeyee di jël oto di dem di ñibbi.
Waaw. Waaw.
Milliard boo ñu ko mayoon du ñu dem open press Modou Lo.
Dëgg la.
Amul ku ñu ëpp fit. Dégg nga lu ñu bëgg wax ñun dañ koy wax.
Waaw. Dëgg la.
Mais tey boo ñu fayoon milliard du ñu dem buntu kër Modou Lo di seetaan ay open press. Saa Touba li muy wax amul. Buntu syndicat sax eggu fa.
Mais mun na soppaleku jinne.
Non dama ne la dafa mën a soppaliku dara.
Ah si, jinne la ma dafa am ay rawaan.
Ah waay waay nañu bàyyi na bàyyi xelam bu muy foowee quoi. Na bàyyi lii làmb la rek quoi.
Waaye dafa am ay non dafa am ay rawaan nag.
Ama non na ama na bàyyi li muy def quoi. Mel ni sëñ Massi la quoi. Ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar quoi. Na bàyyi yooyu noonu, yooyu guuxul suñu xel bii. Dégg nga, yooyu guuxul suñu xel bii.
Mais yàggul jóge Pikine am fi ndam de.
Non depuis am soxna.
Mais ma ne.
Non déglu ma, depuis am soxna kenn mënu koo tere Pikine.
Waaw. Dëgg la.
Dafi am soxnaam. Dégg nga, xaw ma nag am na fi njaboot wala amu fi njaboot, mais ñun mënuñu koo tere Pikine.
Dëgg la.
Mais open press Boy Niang lu xeetoo lu bokk parcelle tegu fi tànkam. Barki Yàlla.
Mais instant boobu yaa ngi woon ci biir Boy Niang de, mën naa am waa ji.
Non man newuma woon ci biir, man maa ngi bi ma booy bi joxee 10 000 man maa ngi ànd ak l'an 2000.
Ah.
Gis nga l'an 2000 mu ngi sol blouson bu bleu.
Waaw, mel na bu muy tuus gis naa ko.
Man ak l'an 2000 ñoo ànd ak waa écurie Tay Shinger, ñun ñoo ànd duggandoo ci biir stade bi.
Dëgg la.
Dégg nga, ak kii géwél bu silwise.
Waaw.
Dégg nga, géwél bu Boy Niang boobu bu silwise ba ñu akolaat man ak moom.
Dëgg la. Ah. Mais Sa Touba dugg na Pikine génnee fi ndam le 5 novembre de.
Dugalu fi ndam, Modou Lo moo fi génnee ndam, Sa Touba indiwu fi ndam.
Mais Sa Touba ñu dafa liggéey si combat boobu.
Waaye yow c'est que problème mooy du moom, mais yow barki démb la indi la ñëw fëgg dënnam, indi Petit Lo ne doomam la léppam la, li muy def ci Petit Lo du ko def ci Modou Lo.
Dëgg la.
Dégg nga, yaa ngi may dégg, gis nga soq bu ndaw ñëw corriger ko sànni ko fële. Ah boobu ana Yàlla. Dañu bàyyi seen bopp yooyu ñuy jël di ko def ci palaasu Yàlla. Man du ma wax ci kenn ku dul sëñ Massi la, dafa assuré de. Man sànniwu ma ko xeer de.
Waaw.
Damay sànn vidéo bi nañ ko dagg envoyé ko ko. Nañ ko dagg, man supprimé naa numéro am yàgg na. Supprimé naa numéro am yàgg na depuis muy ñëw naan ay affaire moo ngemb Eumeu Sène. Fan la ngembee Eumeu Sène? Man maa ko indi, maa ko indi kër Eumeu Sène, maa wañaar loxo Eumeu Sène.
Waaw.
Boole koog Sa Touba ma ñëw Eumeu Sène mënu ma dafa Eumeu Sène du siggi xool ma kan barke Seydi kii Iba Kane, Eumeu Sène du siggi xool ma. Depuis bi mu nekkee kër maam Sofi Sène ñu jàkkaarloo kër boobu nekkul mbër, boobu soudeur la, tôlier marché Savanel. Boobu Eumeu Sène tôlier la, mu ngi bokk ak atelier moom Njaga. Eumeu Sène lamb boolewuñu.
Dëgg la. Kon Sa Touba mos na liggéeyal Eumeu Sène.
Musul wa liggéey, xam nga lan la?
Waaw.
Daa ñëw, man maa ko woo, mu ñëw, comprendre nga, mu ñëw ne day jàpp si combat bi.
Waaw.
Ma ne ko ñëwal nga jàppale ñu, jeex na. Fii Eumeu Sène di ngemboo, man Pape Sarr li ma xam Eumeu Sène ba tey musuma xam ne néeg bii lay sottee koo gàllaaj. Waxuma laa koo xamante ne yaa ngi beneen camp. Maa juum foofu indi ko fa.
Combat ma kan la woon?
Bombardier, combat mag Bombardier bu mujjee bii te Eumeu Sène di ma jox drapeau bi ma koy indi ndaayaan fii. Yaa ngi may dégg, dama ne la am moomul ndam, du moom mooy joxe ndam, Yàlla mooy joxe ndam.
Dëgg bu wër.
Barki yonent bi tegul tànkam syndicat. Yow Alassane Djigo ngay wax buntu syndicat tegu fa tànkam. Ku fa teg sa tànk nga dëkk foofu soo ñëwee barki Seydina Mouhamed doo ñibbee bakkan. Seydina Mouhamed laa lay giiñal.
Bu seen bët daje woon yéen ñaar foofu.
Barki Seydina billaahi wallaahi watallaahi ñu suuli ma wala ñu suuli ko. Barki Yàlla ñuy bëreeg ñoom muy teg tànkam Alassane Djigo som dañ may suuli wala ñu suuli ko. Barki Seydina Mouhamed ak xaritoo beeg xamante beeg gaynoo yëpp fee laa koy teg.
C'est ñu jàll si Sokh.
Sokh keroog daanu contre kii. Da ngeen dugal recours, am nga si yaakaar ba léegi?
Non, man awma ci information dafa dugal recours wala dugal recours.
Matar Ndiaye man wax na ma ko.
Dafa dugal recours.
Waaw.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na affaire bi génn ba ñu delloo ko victoire am. Ma koy wax.
Kon yow da nga jàpp ne Sokh moo
Non, ba loolu laa gis. Dama bëgg télé bi génne ñu beneen face bi. Benn face bi rek lañ ñu won, mais beneen bi wanuñu ko, wanuñu ko, wanuñu ko.
Noo gisee Sokh keroog?
Macha Allah, préparé na.
Waaw.
Dindi na graisse bi newoon ci moom lépp. Xam nga.
Waaw.
Athlète na. Tey xëy na nii la waroon demee.
Dëgg la.
Ñu koy wax bu mu découragé.
Dëgg la.
Bu mu tukki, bu mu dem fenn. Kenn ëppalewu ko Pikine. Def na fi ay jaloore.
Dëgg la.
Keroog daf fee tegle daan Bour Sine.
Waaw.
Daan mobile 2. Daan fi ay ndaanaan la fi Sokh daan.
Wallaay.
Yaa ngi may dégg que Pikine nag ndam rek la ñu xam.
Waaw.
Loolu daf fi war a dañ.
Dëgg la.
Daf fee war a dañ.
Defet ci la bokk.
Defet ci la bokk, match nul ci la bokk. Defet ci la bokk, match nul. Ànd naa ak man mbër mu tegle 4 defet. Man mu tegle 4 defet bi 4 defet yi jeexee.
Waaw.
10 victoire la ci teg. Man Pape Sarr.
Mbër moomu xel la.
Dem siy def kot. Iba Kane, man Tyson dañu nekk ndoo Seras, mu nekk saalu der. Mohamed Ndao Tyson.
Men.
Mohamed Ndao Tyson. Damaa nekk saalu nag. Di porté di topp numéro 5 bu Emadine Dieng. Boobu bay laa tegul tànkam Seras, Aliou tegul tànkam Seras, ñuy nekk ay xale yu ndaw. Moom Mohamed Ndao Tyson laa wax de. Boobu après la jógee boobu dem pere jëli ji ngay lum. Ñëw dem jëli ji ngay lum. Kon man du ma tey ci làmb. Ama seen côté boobu la dëkk. Ama Baldé fa la dëkk.
Waaw.
Ñoom ñëpp fa la dëkk. Tyson saalu der la nekkoon. Ma koy ñëw di ko fekk géeju Bulma. Ñu fay nekk ñuy préparer Balla Gaye numéro 1 di préparer Lang Sané. Ñu fa daan nekk. Yaa ngi may dégg sa. Pathé Baldé di préparer Ray Sugar.
Waaw.
Si même année boobu. Pathé Baldé di préparer Ray Sugar magu bàyyi ma njoon. Dégg nga, ma leen di seetaan man loolu vice boobu moo ma dugg. Ba nga xamante ne lu bon lu ñëw. Billaay wallaay tallaay dama koy dëkku.
Da nga koy dëgg.
Dama koy dékku parce que Dama cee dem, dama cee sonn.
Yow da ngaa mbapat.
Lii nii lii, billaay wallaay tallaay dama cee sonn.
Dëgg la.
Barke Seydi, monnaie bi laa amul, monnaie bi laa jotul.
Dina ñëw.
Léegi monnaie bi. Ah, ay wax yoo xamante ne waaw doo am foo koy teg. Gis nga wax day sol tubéy, wax soo koy wax da ngay am foo koy teg. Man Pikinois laa, Yàlla dimbali na ma bu ma taalee sama scooter bi fu ma munti wër ci àdduna bi. Billaay wallaay tallaay ñu ne ma mu ngi nee di dem, Pape Sarr a ngi nee.
Dëgg la.
Yàlla defal na ma loolu. Xam nga lan moo tax ma am loolu? Xam nañu nu ma mel Pikine.
Dëgg la.
Xam nañ ko. Li ma mel. Du Géejawaay moo ko fa am.
Waaw.
Du Parcelle amu ko fa. Li ma mel nii képp ku ci ku koy def ci man mi nga ko imité.
Dëgg la. Le 5 novembre Ama daan Modou Lo daan Ama, feebaroon nga de.
Non, man heure Non, heure bi fii laa toog am lu ma metti trop.
Da nga ko encaissé.
Mais après bi ma yeewoo affaire bi jeex na. Waaw.
Mais dama lay xuus foofu. Yéen yëgoon nga ne Ama daa blessé?
Yëgoon naa ko.
Wala lu tax ngeen bàyyi gan bi dem bëri?
Non, bàyyi wuñ ko parce que moom moo bëggoon, xam nga, libéré wu ci lii. Man yëgoon naa ko.
Yow yëgoon nga ne Ama daa blessé?
Non. Non. Waaw. Yëg su ñëwee du la ko won.
Waaw.
Ama Baldé dama ànd ak Pa Idi, sama benn xarit bu nga xamante ne tey bi Ama Baldé wàccee Paris, sama xarit boobu mu ngi nekk cité Elisabeth Diouf, daa bëgg Pathé Baldé.
Waaw.
Maa ko présenté Pathé Baldé. Ama bi mu demee Paris ci moom la dal. Si Pa Idi la nekk. Muy koo xamante ne mention spéciale Pa Idi. Yàlla combat bi, combat Ama bi moo ko jëlee Paris indi ko fii ñëw. Comprendre gis que ba ma ànd ak Pathé Baldé ba kii Pa Idi mu ne ma: "Pape Sarr, Ama bii non, Ama bii warul." Parce que xam na bi mu nekkee ak moom Paris, état bi Ama yoroon ak bi mu ñëwaatee gis ko. Mais day nekk xale boo xam ne xale bu am jom la.
Dëgg la.
Loolu yëpp weesu na. Le premier bu soobee Yàlla, lu ñu metti woon yëpp booy ñaar dinañu ko fayu.
Modou Lo day waaj.
Dama ne la xaw ma day wàcc, xaw ma day yéeg. Gis naa saa Touba di jouer film di takk ay golo ci ay chaîne ci kaw. Jël ay golo di ko fa takk pour lan la yooyu? Pour lan la? Na bàyyi jouer film bi waaye. Damay lamb de, damay lamb de. Man amul lii de.
Looy tàggatoo, mon frère?
Maa ngi li may tàggatoo mooy maa ngi gërëm ñëpp.
Di gërëm la Ndaayaan.
Di gërëm waa Ndaayaan. Di wax sama rakk ji bi nekk tey muy Habib dibiteri.
Waaw.
Pikine yëpp xam nañ ko. Habib man maa ngi si ginnaawam. Man client bu ma mus a am fii Pikine, dinaa ko fi indi.
Waaw.
Habib ñëw jàppale, nekk ci ginnaawam. Ñu liggéey jàppale waa Ndaayaan. Jàppale Mara bi nga xamante ne moom zéro faute. Dibiteri bi daal suma dibiteri la.
Képp ku client Pape Sarr nekkoon, muy waa cité Elisabeth Diouf, muy waa Jëppal, muy waa dibiteri Fallaye ñi fa daan ñëw, dibiteri Ndiaga Mbaye, ak képp koo xamante ne tey yaa ngi bëgg tey ndawal, jarul ngay déplacé wu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Wooteel ci numéro boobu mu ngi affiché ci kii bi. Soo ñëwee scooter bi indil la ko ba sa kër.
Incha Allah. Ndeysaan.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm suma famille, suma benn yaay mu ngi ba Suisse, ñu koy wax Awa Fall, di sama doomu maam Labaat. Di gërëm bu baax Bayla Labaat, mu ngi ba Paris. Di gërëm Mama Labaat, mu ngi ba Memphis. Di ñaanal suma yaay. Waaw, di la gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Rendez-vous.
Rendez-vous le premier. Maa ngi koy ma waaw, le deux ñu ñëw feete ko, feete ko.
Le 2 ñu fii si Ndayane.
Waaw, fii ci Ndaayaan, non, Pikine yëpp lañ koy feete. Maa ngi woo waa Ridis, waa Tali bu bees, waa Icotaf, waa Ginnaaw Raay, waa Mbaaw, 16 communes Pikine yëpp maa ngi leen di woo ñu génn soutenir seen doom, seen rak Boy Niang.
Ndeysaan. Le 10. Aha. Aha. Aha.
Suñu borom defal ko ndam lu sedd guy. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf Pape Sarr, tey moom la ñu fi seet si woon fii si la Ndayane.
Waaw oui.
Pape Sarr mon frère.
Waaw Iba, maa ngi oui.
Pape Sarr maa ngi ñëw si yow. Ndeysaan cumukaay Doudou Sané. Nee naa écrit kay si ko ku fa bëre jël nga tournoi.
Aha
Gambien moo njëkk jël tournoi.
aha.
Tyson 2 jël tournoi. Tey waa Sénégal, waa Pikine di xaar si Doudou Sané mu ñëw jël tournoi.
Inshallah.
Loolu waa Pikine rek ko mos a def. Gambien jël ko, Tyson 2 jël ko, tey Doudou Sané mi moo ngi toll loolu loo si wax mon frère?
Waaw, loolu moom dañuy sant Yàlla, parce que tey dañoo seetaan communication mu wax si Pikine, te Pikine la bokk.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Soo ne Tay Shinger rek Doudou Sané, kenn mënu ko génnee si Pikine.
Waaw. Dëgg la.
Kon tey yoon la ñu ñëw taxawu ko ba nu ko Yàlla mayee ndam, te bu soobee Yàlla tournoi bi da koy jël.
Aha. Aha. Mais yow tax yow lan nga gis ci Doudou Sané ñun gisuñu ko? Yow dama gis ne da ngaa gëm Doudou Sané.
Billaay dama koo bëgg, champion la.
Lan la lan nga gis?
Li ma gis si Eumeu Sène, gis ko si champion yi, gis ko si ñoom Tyson 2, laa gis ci Doudou Sané.
Waaw. Waaw. Ah. Ta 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 ta.
Voilà, te bu soobee Yàlla bu génnee si tournoi bi, gisuma mbër bu koy bañ.
Ah. Waaw. Bu génnee si tournoi bi amul mbër bu koy bañ.
Dama ne la Albourakh laa lay wax, Doudou Sané Franc mooy combat bi, mooy combat Doudou Sané Franc.
Doudou Sané Franc mooy comme. Aha.
Day buuxante, kii day bëre, kee buuxante kat la, kii day bëre.
Aha.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla suturaal tey.
Aha.
Ah, suma boy bi tonton daa am combat Prince.
Prince.
Tey soo xoolee ay doomu Pikine rek ñoo bokk ci mukaay nii.
Ñoo fi nekk wallaay.
Yàlla nañu Yàlla suturaal tey.
Dëgg la. Mais lu tax nga bëgg Doudou Sané Franc, lu tax nga bëgg?
Waaw, jaajëf. Combat la, li ma bëgg mu fajal ma ko, moom rek moo ma ko mun a fajal ci Franc. Waaw, ndax communication bi mu def, bu soobee Yàlla, comme ñun ñu ngi dund, Eumeu Sène doo ko dégg fii ak Franc.
Waaw.
Bu nekkee
Tant yaa ngi dund.
maa ngi dund fii, si Yàlla yóbbul lii, Eumeu Sène ak Doudou Sané doo leen dégg fii, ndax communication.
Waaw. Ah. Aha.
Eumeu Sène mun na jox ñëpp chance parce que mbër la, mais problème bi mooy mbër na nga joxe jar yar boo buggee ñu bëreeg ñoom.
Waaw. Waaw.
Wax naa ko démb ci kanamu plateau Albourakh, Sénégal yëpp di ma seetaan.
Waaw.
Eumeu Sène nangul ma loolu. Bu soobee Yàlla ñun lii la ñu bëgg, Doudou Sané bii ak Franc, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf. Doudou Sané moom le grand champion. Borom 10 points yi. Sané ngoog. Grand nangu naa la. Maa ngoog. Ko kay Doudou Sané.
Gareti kamano gar Boy Jaxaw a tuusa mo pare wona xooy kel de.
Ten na xooytel a jega puuse a jega puuse le
I.
Waaye delloo ziar.
Noo andee Doudou Sané tey?
Waaw, pare rek incha Allah.
Aha.
Waaw.
Seen adversaire ngeen am 10 points victoire bu ngeen.
Waaw, sant Yàlla rek, loolu wërsëgu Yàlla la quoi.
Waaw.
Yàlla ñu ko wërsëgal, lañ koy sant bu baax a baax. Di ñaan Yàlla daal jël final bi.
Ah.
Waaw, ñu loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Ah.
Waaw.
Boy Jaxaaw la nga xam ci moom?
Boy Jaxaaw champion la.
Waaw.
Dañuy ñaan Yàlla am ndam ci moom rek.
Xam ci moom rek.
Kese.
Jërëjëf. Gise ndeysaan.
Jërëjëf.
Champion yaa ngoog. Mbër day xajam.
Doudou Sané, Doudou Sané ñëwal nga tuus. Doudou Sané ñëwal nga tuus. Doudou Sané ñëwal nga tuus.
Boy.
Ay ca Doudou Sané.
Laa ilaaha illallaah. Jàmbaar jàngoog.
Jàmbaar jaa ngi nii.
Gaynde baa ngoog.
Day bëre daan muy ñibbi.
Tey fii nga tey fii nga Malick
Waaw waaw.
Woote nañ premier combat.
Sy. Jàmbaar jàngoog.
Jaajëf champion.
Kii laa doon wër. Moom rek laa doon wër. Ndeysaan, moom rek laay topp. Moo ngi simi daal lii de. Daanaan baa ngoog. Le grand champion. Waaw waaw waaw. Musul décevoir ay public am.
Waaw waaw. Gëmal ni benn jooy la rek, benn jooy rek mu jeex.
Loolu la rek. Ay.
Billaay wallaay. Bu nax bi jugee mu jeex. Bu dawul te ansi rek nga kot ko mu jeex.
Ragal loole. Ndeysaan.
Billaay.
Yaa mën yaa ëpp doole.
Kese dama liggéey.
Ndeysaan.
Rey mu dee, rey mu dee.
Dégg ma.
Rey mu dee, rey mu dee.
Laa ilaaha illallaah.
Wër na sëriñ.
Ndeysaan.
Xoolal nañ ko yëpp, xoolal.
Mais loo koy wax?
Na tey rek jàpp daa ko ñibbi. Du moromam sax.
Jàpp daan rek. Mais ko mais looy wax champion bi?
Billahi dañoo gëm lu ñuy entraîné, bu jàppee rek wax bi jeex.
Neex a faral.
Billahi dafa neex a faranda, dafa liggéey.
Mën a bëre.
Bu simmee ko rek xam ne mbër baa ngi nii.
Am fit.
Ak fit bu doy a doy.
Dama kaa wër a wër a wër ba sonn.
Moo nekk ni Ngari Mayo.
Moom laay topp ci biir.
Champion Tivaouane Peulh baa ngi nii.
Ngaari maayo.
Ngari Mayo a ngi noonu.
Ngaari maayo ngoog.
Dama seetaan ko, ki mooy Ngari Mayo.
Ngaari mooy nag.
Bu feccee mu neex, bu bëree mu neex.
Laa ilaaha illallaah.
Billahi wallahi.
Mbër day xajam.
Mbër day xajam.
Mbër doole.
Waaw waaw.
Góor doole. Góor doole.
Sotti bii mooy waaw
Góor doole. Gara xool ma waay mu ngaari maayo.
Ngari Mayo wuyul wuyul média bi.
Góor doole.
Góor doole.
waaw waaw inshallah.
Ma yaa am doole.
Waaw waaw.
Yaa am fit.
Waaw waaw.
Yaa mën a bëre.
Waaw waaw.
Yaa mën a bégal say supporter.
Waaw waaw.
Sotti mu wàcc.
Mbër maa ngoog.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Ngaari maayo ngoog ak maa ko yàgg wër.
Ñëwal ci loxo gauche.
Moo nekk nii.
Laa ilaaha illallaah.
Lay xaar de.
Man duma topp cuune.
Sotti ci bopp bi, sotti ci bopp bi.
Duma topp cuune. Da ngay ñëw, yow da ngay bokk. Yow da ngay bokk ci raa bi.
Inshallah ñëwal.
Oho. Ndeysaan. D'ici dans quelques instants. Dans quelques instants.
Léegi ñu dem ak dernier bouteille bi kese.
Dans quelques instants.
Ajan dem.
Moom day naaw. Day naaw. Day naaw.
La jox leneen.
Ngaari maa ngi dem ci biir géew bi.
Daal.
Ngaari maa ngi dem ci biir géew bi.
Ah, bàyyi ko ñëwaat.
Ngaari maa ngi dem ci biir géew bi ndeysaan.
Doo génn.
Ngaari maa ngi dem ci biir géew bi.
Baax na.
Ngaari maa
Amul bouteille. Amul.